Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi jullit yi, mbokk yi taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, te di leen jéggulu toogaay bu yàgg bi, ngir bi ñuy 17 heures muy 5 heures lañ waxoon, waaye daa fekkoon salle bi am ay gan ñu fi nekkoon. Gan ñi dañ ko programme wutoon, waaye 17 heures lañ waxoon lañuy tàmbali ba 18 ba 19 heures. Waaye nag loolu ci dara, mën nañ koo dabu. Alhamdulilah, ñi fi toog ñëpp, lépp luñ ci war a dox dañ ko dabu. Ñu ngi leen di jéggalu ci toog ci yàggaay bi. Léegi nag ñu ngi leen ko waxee rek, aj nag moom boo ko mës a def, ñëpp ci am sa xel du dal, da ngay jaaxle, da ngay tiit, defe ne maanaam xaw koo xaw a jaaxle, waaye du ci dara. Daanaka moo Tuubaa gi ngeen nekk nii, jógee Tuubaa gi moo ngeen nekk Tuubaa ñoo yam. Xanaa coono ba daal moo ci ne, te coono bi itam bu ànd ngeen ak ñoo xam ne lu ci bari bari dañ leen ko moytul ci, ndax coono bu ci nekk li ciy farata rek moo ci ëpp solo. Yi ci des yëpp ay coono yoo xam ne daf lay neex rek, waaye farata yi moom boo ko xasee def, daanaka ay ci des moom yow lay soob rek. Farata yi nag moom ñi fi ne dañ leen ko wax. Aj nag ren boo gisee mu xaw a deme nii, bu njëkk ba ay 21 jours, 22 jours, 23 ba 25 moo ci gën a bari. Ren nag dana dem ba 30 jours. Li ko waral nag mooy mbas mi fi jóge woon tax na ba léegi sax am na dëkk yoo xam ne jeexagu fa, te Yàlla dem ak jàmm te bu mu fi jaarati. Boo demee Màkka nag, ñoom sax umra bi ren jii amuñu, umra ji ren jii moom garaaw wuñ ko woon, waaye aj gi lañ garaawal, parce que comme nga ñoom dañ leen di conditionné, dañ ne aj ji gannaaw léegi am monde bépp ay ñëw te fu ne la ñuy ñëwee, ci lañ jógee ne léegi kon ci lañ indi condition yi na 60, boo amul 50, plus de 60, 65 ans doo dem. Loolu wàññi quota bi, lu doon def ay 3 millions, ñu wàcc ko daanaka 1 million na 1 million quelques mois, 1 million rek ñoo dem ren. 1 million yooyu nag moom lañ seddale ci monde bi. Ci diggante bi ñuy waaj it dafa gàtt, daanaka bàyyi ba mu ne préparation yi ngeen gis yëpp ci benn weer lañ ko def. Yi ngeen fa doon ñëw di bindu yu yëpp dañ doon yaakaar rek, waaye booba mënoon naa xëy, mën nañoo xëy sax nag dematuñu, na booba xat na. Am na réewu Afrique yoo xam ne sax dañoo mujj ñoom dañuy delloo seen quota na ñoom duñ demati ndax xat. Waaye Sénégal ñu góorgóorlu nag, gannaaw xas nañ taxaw ci ne dañuy dem, nañ góorgóorlu rek, accéléré, ku ne rek jàpp ci ba mu fexe bañ dem. Day loolu moo waral sax prix yi mu dem ba prix yi demee nii, moo indi prix yu cher yi. Jàppal ne tubaab ñoom naar yi moom duñ perte, dañuy def fu dërëm doon dugg ñu fexe ba def ko ñaari dërëm. Fu dërëm doon dugg dañuy fexe ba def ko ñaari dërëm. Ah, boobaay pèlerin beeg état yi ñoo koy yónnee, fa lañ ko jëlee. Mooy loo tax mu demee nii, waaye daawul demee nii. Ah, loolu yëpp nag li ko waral mooy tax mu demee nii, waaye nag incha Allah Yàlla dana def ñun ñi nga xam ne ñoo ngeen àndal, ñoom ñi toog fi dañ leen leeral lépp. Comme dafa guddi, daanaka wax ci te ku ne war cee wax. Ñun début bi rek, ubbi rek laa ci doon def, wax leen gàttaay beeg lu waral mu dem, am parce que am na rumeur yu bari naan lu waral mu mel nii, lu waral mu def nii, loolu rek lañ doon, waaye ci bopp dañ leen ko gën a leeralal ak lu ngeen jëm ci suñ kanam di ngeen leen ko wan, wax fi ngeen war a jaar, li ngeen war a def, kañ ngeen war a def, yooyu yëpp. Ak ku ci am question boo wala loo ci jaaxale, boo ko laajee dañ leen ko wax. Wasalaam, jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa man wala, wa baad.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu nuyoo waa àjjana, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen dalal ci pàkk bu tedd bi, ci fii nga xam ne mooy kër Cheikhul Khadim. Fas yéene waxtaaneeg yéen tomb yu am solo mu jëm ci li nga xam ne moom ngeen soobu, muy lu am solo di lenn ci kenoy lislaam yi, ndax lislaam dañ ko taxawal ci juróomi keno, muy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: buniyal islaamu ala xamsin, shahaadatu an laa ilaha illa allah wa shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaai zaka wa sawmi ramadan wa hajjil bayt. Kon juróomi kenn yooyu moo ci la lislaam taxawee. Waaye yéen ñi nga xam ne suñu boroom dogal na ci yéen, tudd leen, boole leen ci ay ganam, ndax yéen yéenay duyuuf rahmaan, loola ngeen war cee gën a sant borom bi tabaaraka wa taala, ndax nekkul ci coobare jullit bi, suñu boroom moo lay tudd rek nga man cee bokk, dogal ko ci yow nga man cee bokk. Ndax nit am na lu nekk te suñu boroom dogalu ko ci moom. Te yéen it ponk yépp yéen a ngi ko doon jooxe, muy kenu yi nga xam ne mooy téye seen lislaam. Yéen a ngi doon seede ne amul benn buur bu dul Yàlla. Yéen a ngi doon seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawul Yàlla la, lu mu yónni ci mboolem mbindeef yépp. Loolu yéen a ngi ko doon seede. Yéen a ngi doon taxawal julli juróom. Yéen a ngi doon asaka ci ñi ko man. Yéen a ngi doon joxe asaka. Yéen a ngi doon woor weeru koor. Kon seen ñeenti kenu yépp yi taxawal, yi dëgëral mbaar mi, wala yi nga xam ne mooy dëgëral, mooy kenuy lislaam, yéen a ngi ko doon taxawee, ba mu des kenu gi nga xam ne mooy tax seen ponki gëm mat, muy xajjul bayt, muy aj Màkka, aj néegu Yàlla ba. Comme niñ leen ko waxee rek ci njëlbeen, nekkul loo xam ne ci tànneef lay nekk. Suñu boroom moo koy dogal ci yow, tudd la nga bokk ci ña ko war a joxe, ndax mbir mi nekkul loo xam ne asaar la. Ndax buñ seetloo fii nga xam ne fi lañ nekk muy Sénégal, da ngay wax ak xale boo xam ne parental la, xàmmeegul sax, soo seralee xolam, lam lay ñaanal mooy yàlla ngay maam ba aj Màkka, yàlla nga gudd fan ba aj Màkka. Loolu la lay ñaanal, xale boo xam ne xàmmeegul. Kon li ñuy commencé mooy gën leen a dolli sant seen borom ci li ngeen ko santoon, ndax yéen a ngi doon joxe ñeenti kenu yooyu, ba mu desee leen kenu gi suñ boroom tudd ci yéen, ngeen fas yee am, ngeen am yéene bokk ci ñi koy joxe. Loolu tawféex ju rëy la. Kon dañuy ñaan rek borom bi tabaaraka wa taala mu mottali yéene yi, mu mottali yéene yi, ndax ni ñu leen ko waxee rek noonu la mbir mi tëddee. Du nit am na lu ne te ajul Màkka, man na ko ci kàttanug yaram, man ko ci kàttanug poos, waaye xëy na suñu boroom tuddagu ko ci ba tàggat ko ci ba mu war a bokk ci ñi koy joxe. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen la suñu boroom tànn ren jii ngeen fas yéene koo joxe, loola ak cant gu rëy la, cant gu rëy la. Dañ leen di ñaanal rek ngeen mottali ci jàmm. Waxtaan wi nag dañ koy tënk ci ñaari étape rek lañ koy tënk. Étape bu njëkk bi Mooy li nga xam ne mooy ziyaar bi ujaaj bi def al Madinatul Munawwara. Ndax aj suñ ko doon wax, mën nañ ko tënk ci ñaari étape yi rek. Maanaam étape bu njëkk bi, jamono yi nga xam ne ujaaj bi mi ngi nekk, jamono yi nga xam ne ujaaj bi mi ngi nekk biir al Madinatul Munawwara, lan la fay def bu jógee Sénégal. Muy loolu tamit di lenn ci lu am solo loo xam ne jullit bu ne moom nga doon ñaan Borom bi tabaaraka wa taala, mooy teg sa tànk fa nga xam ne mooy dëkkub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy almadinatul munawwara, dëkk boo xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tàggate saxaabaam ya ko waroon, dëkk boo xam ne foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon teg tànkam yu tedd ya, saxaabaam ya doon fa teg tànkam yu tedd ya. Dëkk booba liggéey ba ngeen fay def ci la ñuy jëmale tomb bu njëkk bi. Kon loolu mooy tomb bu njëkk bi. Bu dee tomb bu njëkk bi tamit, dinañ ci waxtaan lépp lu aju ci état bu Médine, fañ fa war a ziyaar ak ngëneelul Madina, barab ya fa nekk, loolu yépp danañ ci waxtaan, ngeen dégg ko. Waaye du tee tamit da ngeen ànd ak waa Xaadim Rasul Voyage dem ba teg fa seen tànk ci kàttanu suñu Borom tabaaraka wa taala. Suñ jeexalee ci tomb boobu, dañuy tuxu ci beneen tomb bi, muy étape bu Makka bi. Boobu tamit incha Allah ci la ñuy waxtaan ci li aju ci ngëneelul aj ak xeeti manasik yi nga xam ne moo am, xeeti ajin yi nga xam ne mooy al manasik al thalatha yi nga xam ne moo am. Danañ ci andi ay leeral, andi ci ay leeral bu baax a baax a baax. Suñ ci jógee dem ci beneen tomb, mooy lu aju ci yawmu tarwiya, mooy Muna, ak lu aju ci almashaa'ir, mooy Muna, Arafat, Musdalifa, ba bisu Tabaski. Liñ ciy def ab liggéey, danañ fexe ba toftale lépp, fas yéene koo leeral. Kon dañuy commencer rek ci tomb bu njëkk bi, muy fi nga xam ne fi la ujaaj bi wàcc. Ujaaj bi su jógee fii Sénégal, day wàcc almadinatul Mustafa, day wàcc dëkk bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, muy almadinatul munawwara, muy dëkk bu ami ngëneel, dëkk bu tedd, dëkk boo xam ne dëkk bu barkeel la, ndax dëkk la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tànnaloon boppam, muy almadinatul munawwara. Foofa nag bu fa ko képp koo xam ne jullit bu fa Yàlla tudd nga wàcc fa, am na noo fa war a comportement boo fa war a yor, am na noo fa war a jikkoo moom almadinatul munawwara, ndax foofa mooy école bi njëkk ci lislaam, ndax aljiilul awwal muy assahabatu ridwanullahi alayhim, foofa la leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon tàggate foofa. Kon képp koo xam ne yaa ngi fas yéene bi nga xàmmee ba ni ngay nekke mu kàllaf, nekk ab jullit, la nekkoon sa yéene mooy dem fa sang ba tëdd nga ziyaar ko. Kon su la Yàlla tuddee ba nga bokk ca ña war a ziyaar sang ba, war naa am jikko yoo xam ne moom ngay melokaanoo ca dëkk booba, ndax dëkk ba am na teggin yoo xam ne moom la ñu war a làmboo suñ fa demee. Moom almadinatul munawwara, la ca jiitu ci teggin yi mooy kii dem amuk dal, te xam ne comme ni ko Alaaji waxee léegi rek, daana gën a yaatu, ren gën naa xat, te li muy xat-xat suñ Borom boole na la ci ñi war a dem. Loola tawfiix la, du ci ngóora. Nit ki wax nañ ko léegi, nit am na lu ne, waaye taxul suñ Borom tudd ko mu bokk ca ñay dem. Kon tawfiix nga am yow mi nga xam ne yaa bokk ci ñi nga xam ne ñoo war a jooxe seeni farata, te nga war a dem ci dëkkub sang ba, nga fexe ba melokaanoo fa melokaanu jullit. Ndax dëkk ba, ñi ngi wax ne imaam Malik, nettali nañ ci siira ne imaam Malik, imaamu daarul hijra, moom mi nga xam ne moom la ñu topp ak ngiram, moom dafa warmaaloon dëkk ba lool, ndax daaw fa sol dàll, daaw fa sol dàll. Kon nag yow bu la Yàlla tuddee nga bokk ca ña fay ñëw, na nga sàmmonteeg war may dëkk ba. Sàmmonteeg war may dëkk ba nag bokk na ci li ciy jiitu Mooy yow daa am ñoo tànn ngir ñu yóbbu la. Ñooñu na nga fexe ba di jàppalante ñoom, jàppalante ñoom, ndax léeg-léeg ñuy faral di gis ujaaj bi mën na agsi rek commencé di xaw a wane yoo xam ne xëy na dana wuute ak war may dëkk ba. Ndax li nit ki la muy wuti foofa moo la muy wuti moo rëy, fay ga moo rëy. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ne aj guñ nangu dara du fayam lu dul àjjana. Léegi nag su fekkee ne yow àjjana ngay wuti, foog nga jànkoonteeg ay coono. Coono yooyu nag booy déparé fii ngay commencé muñ, xam ne ku nekkoon sa kër da nga am fu yaatu, ku nekkoon sa kër li nga bëgg rek ngay am. Waaye tey nag yow yaa jaayante jëndi loo xam ne njëgg moo foor, muy àjjana. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci beneen xadis ne képp koo xam ne aj nga te sa biir aj googa defoo ca lenni kàccoor, defoo ca lenni mboosoor, suñ boroom faral na la sa bakkaar yi ba mu set wicc, ba nga dellu comme ni nga ñëwee woon àdduna ci sa biiru waajur. Loola nag ku koy sàkk doo ko amee ci noflaay. Ku ne la yomb na dalay nax, ndax ba nga génnee fa nga sa kër jëm ci ay barab yu mel noonu la, li muy laaj ci yow mooy nga am comportement muñ. Li ci njëkk ci li nga war a làmboo mooy muñ. Muñ gi fii nga koy commencé ba di jëflante ñi nga xam ne ñoo lay yor ci anam yu rafet, mooy tax lii ngay la ngay sàkku ji suñu borom mën la caa defal tawfiq ba nga mànge ca aw yiwu rëy a rëy. Kon niñ ko waxee, teggin yi moo ci jiitu biir Madina, ndax ña fa nekkoon ñëpp ay teggin lañ fa doon doxe. Ñi maanaam jiil bi njëkk ci lislaam muy saxaabatul kiram, foofa lañ leen yare. Kon keneen ku dul ñoom soo fa ñëwee war nga fexe ba doo fa def jenn jikko joo xam ne dañ koy xeeb. Kon loola moo ci njëkk, muy muñ ak làmboo mbooleem li nga xam ne mooy ay teggin yu rafet. La ca des mooy buñ ñëwee Madina, ndax étape bu njëkk bi moom ziar la. Madina daanaka day fekk duggaguñ ci aj gi, liggéeyu aj gi du commencé gun, loolu ab ziar la rek. Barab yañ fa war a ziar tamit mooy rawdatu sharif, muy barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba tamit ñi nga xam ne ñooy mursid yi di encadreur yi danañ ko defe ci anam ya gën a rafet, ndax bu dee góor ñi am nañ ay heure, bu dee soxna yi am nañ ay heure yoo xam ne ci la ñuy dem ca rawdu ba. Kon Madina ñu jàpp benn la fa la nga xam ne liggéey ya nga xam ne moom lañ fa war a def, liggéey ya ñu fay xaar bokk na ci ziar sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee soxna yi am nañ ay heure, bu dee góor ñi moom heure yëpp bu ñu demee danañ mën a ziar. Su dee soxna yi tamit ñoom am nañ heure yoo xam ne muy ginnaaw tusbaar gi ak ginnaaw fajar gi ak ginnaaw gee gi. Soxna yi ñetti heure lañ am, ndax góor ñi ak jigéen ñi duñ jaxasoo, bokkuñu sax porte yu ñu duggee. Loola moom buñ ci naree guddal day jël waxtu wi, waaye ñu jàpp ne la ca njëkk mooy teggin yi ñu war a làmboo. La ca topp ci lu ñu war a def biir Madina mooy ziar rawdatu sharif, muy barabu sang bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñam fa tëddandool, muy ñaari saxaabaam yu tedd yooyu, muy Seydina Omar ak Seydina Aboubacar as-Siddiq. Kon loolu mooy li njëkk. Su ko defee tamit biir Madina bokk na ci barab yañ fay dem albaqiya, mooy armeel ya fa nga xam ne lu ëpp ci yonent bi, njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu lañ tëdd, lu ëpp ci saxaabatul kiram foofu lañ tëdd. Foofa tamit insha allahu bokk na ca barab ya nga xam ne barab yu am wàccuwaay la ci biir Madinatul Munawwara, muy albaqiya di armeel ya. Suñ fa jógee, ndax yooyu yëpp mi ngi nekk ci fi ñuy wax almarkaziya. Moom comme buñ ko doon misaal tey fii ñu nekk ci barab bu tedd bi ñu nekk, dañuy man ne sang bi mi ngi ci biir jumaa ji, armeel yi albaqiya ma nga nële ci suñ kanam. Loola mooy barab yi nga xam ne moo gën a jege ci fi ñu ziar ci biir Madina, ñu koy wax almarkaziya. Buñ fa jógee am na yeneen barab yoo xam ne nag suñ fay dem moom foog ñu jël kaar.
Mooy fu ci mel ne ki Uhud, te Uhud tamit mooy fii ñaareelu xare ci lislaam amee woon. Nga xam ne lu mat 73 saxaaba foofu lañ tëdd ci barab boobu. Barab boobu tamit fa la doj wi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne jabalu Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Doj la woo xam ne moom Uhud doj wu ñu bëgg la ñu bëgg. Bëri waa na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan jàngal saxaaba yi di leen ci misaal, di leen wax ne yéen day bu ngeen dépassé woon lu toll ne Uhud ci or, du tax ngeen dab Seydina Aboubacar ci lim def ci lislaam. Foofa lañ koy fekk. Xam naa bu ñu doon nattale ni muy war a jegeeg jumaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dana war a toll ci 7 kilomètre. Nga xam ne ñaareelu xarelu lislaam foofa la amee woon, ndax bi nga xamee ne yéefar yi ñàkk nañ Badar ba delluwaat Màkka, ñoom kufaaru Quraysh dañoo defarwaat nekkat suñ ngañaay la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gañe woon ca Badar, dañuy dem fayu ko Màkka. Nga xam ne Badar mi ngi sori ak Madina, mi ngi sori ak Madinatul Munawara, 150 kilomètres lay sori ak Madinatul Munawara. Ci biir région Madina la Badar bokk. Yéefar yi bi ñu fa perte, dañoo demaat Màkka defaruwaat. Bi ñu amaatee doole lañ ne danañ fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam Madina, fayu suñ ngañaay lam ñu gañe woon ca Badar. Loolu kon moo sabab xaswatul Uhud, muy ñaareelu xare ci lislaam boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare na ko ba kàngam yu mag ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim foofu lañ tëdd. Lu mat 73 saxaaba foofu lañ tëdd. Ku ci mel ne Seydina Hamza foofu la tëdd, Mus'ab ibnu Umayr foofu la tëdd, ak ñeneen ci saxaaba yi foofu lañ tëdd. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko baaxoo def rek, heure bu mbir amee day, bi mu yëgee xibaarum ne yéefaru Makka ñi ngi waaj ngir songu si ko Madina, dafa diisoog saxaaba yi ndax dañuy des biir Madina wala dañuy génn dem Uhud. Loolu la ko suñu borom tabaraka wa taala di wax ne: wa shawirhum fil amri fa ida azamta fa tawakkal ala Allahi. Maanaam del diisoog ñoom, waaye nag boo demee ba lu dul wéyal mbir mi wéy moom, na nga wàkkiirlu ci sa borom. Waaye nag ñoom saxaaba yi ridwanullahi alayhim ñu amoon ay teggin lañ ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu daan diisoog ñoom dañ koy laaj naan ko ndax lii wahyu la wala mbirum àdduna la. Su ne leen ah lii kat nekkul mbir mu bàyyi ko suñ borom, ci la ñuy doog a joxe seen xalaat. Ñu gis ne loolu kon tegginu guñ teggi woon ci, tegginu woon ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waraloon lool. Kon loola barab la ci barab yi nga xam dañ koy ziyaare Madina. Ñu bañ a yaatal lu ëpp ndax waxtu wi. Suñ jógee Uhud dañuy dem fi nga xam ne mooy masjid al qiblatayn. Moom la ñuy wax jumaa ji nga xam ne mooy jumaay ñaari direction yi. Ndax foofu giir gu ñuy wax Bani Sulaym ñoo fa nekkoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jullit ñi bu njëkk suñ doon julli, ñi ngi doon jublu fi nga xam ne mooy Baytul Maqdis di Jérusalem, foofu lañ doon julli. Jotaguñ woon ndigal ci borom bi tabaraka wa taala ngir jublu Baytullaahil Xaraam. Bi nga xamee nag jot nañ ndigal ngir jublu Baytullaahil Xaraam, amoon na giir gu nekkoon foofu ñu leen di wax Bani Sulaym. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yabal ndaw ñu wëlbati xibla ba, ñu tudde ko jàkkay ñaari direction yi, muy masjidul al qiblatayn. Julli nañ fa jublu Baytul Maqdis, julli jublu Baytullaahil Xaraam. Jumaa jooju ba léegi ci jeexital yu al Madinatu Munawwara ci la bokk. Buñ jógee foofu dañuy dem ci beneen barab boo xam ne moom it barab bu am wàccuwaay la ci lislaam, muy masjidu Quba. Masjidu Quba, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne laabe nga sa kër ñëw Quba julli fa ñaari rakka, am nga yoolub umra. Kon loola jumaa ju am wàccuwaay la ci lislaam, mooy jumaa ji nga xam ne moom lañ njëkk a taxawal ci lislaam, muy masjidu Quba. Yonent bi wax na ci xadis bu wér ne képp koo xam ne laabe nga sa kër ñëw julli fa ñaari rakka, am nga yoolub umra. Bariwaana moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu fa daan ñëw samedi ak bisu altine, muy jumaa ju am ngëneel. Jumaa jooju tamit bi nga xamee ne naafeq yi Def nañ seen jumaa muy masjidu Diraar, ñëw di propagande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour muy ñëw ci seen jumaa jooju. Borom bi tabaaraka wa taala dane ko: déedéet, demal masjidu Quba, moo gën a yell nga taxaw fa, nga julli fa, ndax ñi nga xam ne ñoo ko doon taxawal moom jàkka jooju, ñoom ñépp seen pas-pas dafa selloon. Ndax biñ koy taxawal, ñi ngi bàyyi ko Makka, bàyyi fa seenum commerce, bàyyi fa seenum koom, bàyyi fa seenu soxna ak seen liñ seen koom àdduna yépp, ñu ngi ko bàyyi woon Makka ba agsi foofu nga xam ne mooy masjidu Quba, ñu taxawal jàkka jooju muy jàkka ji njëkk ci lislaam. Kon ña ko doon taxawal, seen pas-pas selloon na, seen diina jaraloon na leen. Kon loolu tamit barab la ci barab yi nga xam ne war nañ koo ziyaar Madinatul Munawwara. Am na yeneen barab lu ci demee ni ki sabul al masajid, foofu la ñuy wax alxandak wala al ahzab. Foofu moom daanaka am na ñu fay dem, am ñoo xam ne duñ fa dem. Waaye barab yi ñu leen tënkal daal mooy barab yi nga xam ne moom lañ war a ziyaar fële ci al Madinatu Munawwara. Leneen lu dul loolu nag, ujaaj bi moom li muy def rek mooy di taqoog jàkka ji, di dem di julli waxtu juróomam, lu mën a gën a bëri taqoog jàkka ji moom moo ca gën. Xam naa ñu gën a gàttal rek ndax waxtu wi xaw nañoo jot. Su état bu Makka bi, bu état bu Madina bi su jeexee, la ca des mooy ujaaj bi waajal daa di dem fa nga xam ne mooy Makkatal Mukarram. Foofa nag fa la liggéey bay commencé. Ci la ñuy leeral la nga xam ne mooy anwaa nusuk, xeeti aj yi am. Suy jógee Madina, mën naa armale ci biir hôtel bi, waaye nag fa nga xam ne mooy miqaatam mooy Dhul Xulayfa, ñu koy wax Biiru Ali. Foofa fa la yéenee ba xam ci xeeti nusuk yi nga xam ne moo am, muy ñetti ajin yi nga xam ne moo am, ban la cay aj, muy aj gi nga xam ne mooy ajug ifraat ak ajug tamattu ak ajug qiraan. Ifraat nag, buñ ko waxee mooy ne ujaaj bi moom su jógee Madina, hôtelam fa lay sangu set, sol armalam. Su solee armalam ba àgg ci Biiru Ali, mooy fa nga xam ne mooy miqaatam, fa la war a yéeneem war a fasoo foofa ak almarkaziya, muy jumaay yonent bi, mi ngi toll ci 8 kilomètres ci lay toll. Su demee ba kaar yi agsi ci fi mu war a yéenee ajam, fa la yéenee ñetti aj yi ban la ciy aj. Bu boobaa nag, bu agsee ci biiru Ali, lépp loo xam ne armal bi da koy bañ, da koy bàyyi, mooy al mahduraat, al mahduraat al ihram yépp da koy bàyyi. Moo xam laal waxi caaxaan la, wala laal ci ay weem, wala laal parfum ak wala jël ci karoom, yooyu yëpp foofu moom li ñuy sopp ci moom rek mu commencé di talbiyawu: labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Loolu la ñuy sopp ci moom, aw làmmiñam di tooy ci loolu, même bu nekkee ci kaar bi sonn ba kiiwaat sax, loolu la ñuy taamu ci moom mu koy baamu ba keroog ni muy àggee màkk. Léegi ci gàttal, ñetti façon aj yi am. Al ifraat. Ifraat mooy man de su ma agsee biiru Ali, su ma jullee sama ñaari rakka, su ma yéene, damay yéene ne allahumma, allahumma hajjan, aw labbayka allahumma hajjan, labbayka allahumma hajjan. Maanaam yow suñu boroom, maa ngi yéene aj dong. Ndax foofu bu dee mufrid, ki nga xam day def aju ifraat, moom day ifraat, buñ ko waxee ci arab mooy bennal. Man dama fas yéene su ma demee Màkka aj, su ma ajee bala may ñibbi sama dëkk ba ma dëkkoon, ma solaat sama armal dem masjidu Tanim, ñu koy wax masjidu Aïcha, ma yéenewaat foofu dem ci Kaaba gi, doog a def sama umra. Moo kon ifraat aj dong la. Waaye nag moom ni ngay jógee Madina, ni ngay takkook armal bi ba yawmul ifaada, ci ngay Ba nga taxallul ci aj gi, doog a summi sa ihram, doog a summi sa armal. Kon loolu mooy ajug ifraat. Bu dee góor ñi moom seen armal, ndax armal tamit mbir la ci aj gi. Su dee góor ñi moom ñaari caraxlaay rek yu weex lañ ca charte. Mais bu dee soxna yi moom charte luñ leen ak col, maanaam mën nañ jël weex, mën nañ jël leneen. Ñoom li nga xam ne mooy lu lépp li muur seen awra ba mu des seen xar kanam ak tënk yi, loola mën nañ koo sol. Xëy na nag ñoom ñoo ciy taamu weex, waaye bu dee góor ñi nag moom weex lañ leen, weex mooy li nga xam ne moom la seen armal war a mel, nekk ñaari caraxlaay. Kon xam nañ armal bi nu mu war a mel, xam nañ tamit genn façon aj gi ñuy wax ifraat mooy lan. Moom ki ko def day takkook armalam ni mu yéenee Biiru Ali ba bisu tabaski, ab armalam day takkook moom, du ko dindi, du taxallul, du lépp loo xam ne armal bi da koy bañ, day sàmmoonteeg loola. Te wax nañ li armal bi bañ bokk na ci laal parfum wala laal ci sa karaw wala wax wax joo xam ne waxi caaxaan la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne képp koo xam ne aj nga te moytandiku yooyu, ay mboorantu ak xeeti caaxaan yooyu, da ngay delluwaat comme ni la sa waajur indee woon ci àdduna, ci set ci ay bàkkaar. Kon loola mooy al ifraat. Ki def ifraat nag amul lu ko war, maanaam du hadiyu, hadiyu waru ko. Geneen xeetu aj gi mooy li ñuy wax at tamattu. Tamattu nag buñ ko waxee mooy man su ma agsee Biiru Ali rek damay yéene labbayka allahumma umratan. Dama naan yow suñ boroom, maa ngi fas yéene laa wuyu si ci wuyu sin boo xam ne damay umra. Maanaam kooku dafa jiital umra, dafa jiital umra bu nit ñi aj, buñ demee ba yawmu tarwiya, ba nga xam ne liggéeyu aj gi commencé na, ndax liggéeyu aj gi mi ngi commencé ci 10 fan, ci 8 fan ciw tabaski, ñu koy wax yawmu tarwiya. Su dee mutamatti, ki nga xam dafa def tamattu nag, moom su jógee Madina ba àgg Biiru Ali rek, moom bu yéene, bu jullee ñaar ràkka ba pare, bu yéene danaan: yow sama boroom, maa ngi fas yéene aj ajug tamattu, ajug tamattu laa fas yéene. Ajug tamattu nag moom su koy def, moom day jiital umra, maanaam day jiital umra, yéexe aj. Maanaam dem yow suñ boroom, man su ma duggee Màkka rek ak sama armal bii damay umra. Mën naa dugg Màkk ci guddi gi mu umra pare ci, daal di summiwaat ab armalam. Li armal bi doon bañ yépp da cay delluwaat ba mu des yeneen yu mag yi. Yooyu yépp day taxallul, taxallul awal. Waaye nag dana am li ñuy wax hadiyu, ndax moom am na ak jàpp ndal goo xam ne moom la am, ndax li Sayyidatuna Aïcha ummul muminin doon wax rek ne diine moom yusru la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosuñu ko tànnloo ñaari mbir lu dul dafa seet mbir ma gën a yomb ci askan wi mu tànn ko. Ndax tey bu fekkoon ne dañ ne genn xeeti aj rek moo am, xëy na dana am ñoo xam ne danañ ko tële. Waaye lislaam day jàppandal, loo tax ñetti xeet. Ku mënul ifraat, xëy na da nga mën tamattu, ndax tamattu am na lu ci am ci jàppandal. Li ci am ci jàppandal mooy man tey su ma gonte woon Madina àgg Màkka, dinaa mën a def sama umra, dem tawaaf Kaaba gi. Su ma tawaafee Kaaba gi, julli maqaama Ibrahim, dem Safa ak Marwa, laal ci sama karaw. Foofu nag soppuñ nga wat sa karaw gi yëpp, ndax dañu bëgg bisu tabaski nga am loo wat. Su boobaa mën ngaa laal ci sa karaw, solaat sa yére ba bisu juróom-ñetteelu fan ci tabaski nga doog a armalaat. Kon loolu am na ak jàppandal, am na lu mu wuuteeg ki nga xam ne moo def ajug ifraat, ndax ki def ajug ifraat moom day taqoog armal bi, du tàqalikoog moom. Su fekkoon ne tey dafa dem, weer wi dafa teru rek, weeru tabaski, mu dem Màkka, dana des ak armal bi, wala mu demoon Màkka Dul Qa'da, 25 Dul Qa'da la jóge woon Madina, dana dem Màkka, dana fa toog 5 fan, weeru tabaski teru, mu toogaat fa 10 fan, lépp day nekk ak armal bi ba bisu tabaski, fukkeel ci tabaski Ci lay doog a dindi armal bi. Kon kooka am na lu xaw a diis ci mbiram, waaye am na jàppandal ndax hadiyu waru ko, du rendi. Ki nga xam ne nag dafa def tamattu, ñëw léegi la dugg Màkka rek, moom daal di def tawaafam rek, daal di umra, summi armalam. Kooku nag lislaam day am lu mu waral ci moom, ndax am na jàppandal. Dugg na Màkka tey, armal bi tey la ko sol, ci guddi gi la ko summi. Ñu ne ko: "Ah, yow kat am nga jàppandal, kon foog nga def li ñuy wax tamattu, mooy foog nga def, foog nga joxe hadiyu." Hadiyu boobu nag su ko amul, mën na woor, mën na woor 3 fan ci biir aj gi. Su delloo mottali juróom-ñaar, su delloo dëkk ba mu dëkkoon muy 10 fan. Su amul lum rendee, su fekkee nag am na lum rendee, lum joxe hadiyu, moom day rendi. Kon loolu mooy tamattu. Ki def ifraat dane: "Man damay jiital aj, su ma demee ba aj gi jeex, bala maa ñibbi sama dëkk, solaat sama armal, dem jàkka Aysa, yéene def sama umra." Ki def tamattu dane: "Man kat damaa bëgg su ma duggee Màkka rek umra, toog solaat sama yére ba nit ñi aj, ma ànd ak ñoom aj. Bu nit ñi aj muy yawmu tarwiya, su ñuy génn di dem Muna, ma ànd ak ñoom dem Muna." Ki def xiraan nag, moom su agsee fi ñuy wax Biiru Ali, moom dafa lëkkale, ndax alqiraan ci bu ñu ko waxee ci arab mooy lëkkale ñaari jëf ci jenn jëf. Xiraan lëkkale na umra ak aj. Ki def ifraat moom daa bennal kese, aj la def. Ki def tamattu, ki def ifraat moom dafa def aks, maanaam dafa def contraire li ki def ifraat def. Ndax ki def ifraat dane: "Man damay dugg des ak sama armal, umra dama koy mujje." Ki def tamattu moom dane: "Man damay njëkke umra, summi ko, xaar ba ñu aj, ma solaat sama armal, dem aj." Ñaar ñee daanaka ñoo xaw a jege. Ifraat damaa jiital, ifraat damaa jiital aj, bala maa ñibbi dinaa umra. Tamattu damaa umra, bu nit ñi aj dinaa aj, dinaa sol sama armal, ànd ak ñoom aj, bu bisu aj gi, bu liggéeyu aj gi commencé. Ki def xiraan nag daa boole aj gi ak umra ci ñaari jëf la boole ci jenn jëf. Moo loola tax ñu tuddee ko alxiraan, mooy lënkale. Moom it dana am lu ko war, day hadiyu. Moom day hadiyu, waaye moom it day takkoog armal bi. Kon ñetti xeeti aj yi ñoo am. Waxtu wi moo gàtt ba tax na duñ ci mën a, ndax li ñu mayoon ci waxtu jeex na, bañ dolli laaj ñu lu mat 10 minute, mais des na lu aju ci almashaa'ir, almuna ak ayaamu tashriq ak jamaraat almusdalifa. Waaye yooyu yëpp xëy na incha Allah imaam Muxtaar dana ci indi ak leeral. Kon ñu ngi jéggalu bu baax, di wax ne rek kàddu yu ñu bett la, moo tax ñu waxee nii, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala.
5 minutes, mën ngaa ko ne 5 minutes.
Kon lekkale, parce que lii c'est très intéressant, ni nga koy détaillé baax na. Kon.
Léegi mayaat nañ ñu ci waxtu wi. Biñ jógee Madina, xam nañ liñ fa waroon a def. Bi ñuy quitté Madina tamit, xam nañ xeetu aj gi ñu war a aj. Ki tànn ifraat, tànn na ifraat. Murshidun yi ñu ngi foofu, danañ ko leeral. Boo génnee ci, booy dugg ci jàkka ji, ñu wax la li ngay wax, gan aj ngay aj, nga yéene. Léegi nag soo agsee Makka, am na lu ñuy wax li ngay njëkk a def buñ la joxee, boo tegee say bagage ba jël sa néeg, mooy def li ñuy wax tawaaful qudum. Tawaaful qudum mooy tawaaful egsi. Moom juróom-ñaari yoon ngay wër kaaba gi, julli maqaamu Ibrahim, daal di dellu sa hôtel. Moom la ñuy wax tawaaful qudum. Soo agsee Makka, ki nga xam ne moom ifraad la defoon, tawaaful qudum lay def. Su ko defee, ki nga xam ne nag moom dafa defoon tamattu, moom day umra, umra lay def, umra gu mat sëkk. Bu tawaafee ba pare, day dem julli maqaama Ibrahim, julli fa ñaari ràkka, dem Safa ak Marwa, dox ko. Su doxee Safa ak Marwa ba pare, laal ci karawam, dellu hôtelam. Moom su delloo hôtelam, li armal bi doon bañ ci yu ndaw yépp mën na koy def. Mën nay laal parfum, mën nay laal ay weem, mën nay laal karawam. Kon loolu mooy ki nga xam ne moo def tamattu, wala ku def ifraat. Liggéeyu aj gi nag Kañ lay commencé dëgg-dëgg? Mooy bisu juróom-ñetteelu fan ciw tabaski. Moom la ñuy wax yawmu tarwiya. Juróom-ñetteelu fan ciw tabaski la liggéeyu aj gi di commencé, ndax mooy bis bi nga xam ne ci lañ war a dem Muna. Waaye bis boobu bu njëkk ci bisu juróom-ñetteelu fan bi lañ daan dem. Bu kenn ne buñ ne juróom-ñaari fan ñu daal di jël ujaaj yi yóbbu leen, ñu ne ah, tey la juróom-ñaari fan ci tabaski, lu tax ñu ñuy yóbbu Muna? Déedéet, léegi xëy na xataay bi moo sabab loolu. Waaye bu dee sénégalais yi ak yeneen jinsiyaat yu ci bëri, pakistanais ak indien yeeg ñoom ñëpp, juróom-ñaari buñ ne suba la yawmu tarwiya, juróom-ñetteelu ci fan ci lañ leen di génne Màkka. Maanaam juróom-ñaari fan ci tabaski bu timis jotee ci la ñuy jëli kaar yi, commencé di transporter ujaaj yi jëmeeg ñoom Muna. Nga xam ne bala ñuy jël ujaaj yi ba ñuy jeex biir Màkka, ndax Muna ak Màkka mi ngi war a toll ci 13 kilomètres. Timis gu juróom-ñaari fan ciw tabaski, buñ commencé di transporter ujaaj yi, balay ujaaj yi yépp di dugg Muna, dina fekk bisu juróom-ñetteelu fan dugg, ñu koy wax yawmu tarwiya, ndax day xat. Loolooy tax au lieu que ñu jël bisub juróom-ñetteel, bisub juróom-ñaareel ci la ñuy transporter ujaaj yi jëm ak ñoom fa nga xam ne mooy Muna. Su ñëwee Muna, ci buñ fa fanaanee guddik juróom-ñaar, bët set jot, ñu yendu foofu tamit. Fu timis jotee ñu génnewaat ujaaj yi, muy bisu juróom-ñetteelu fan ci tabaski, ñu génnewaat ujaaj yi jëm ak ñoom fa nga xam ne mooy Arafat. Foofu tamit ngoonu juróom-ñetteelu fan ci tabaski la ñu commencé di transporter ujaaj yi. Balaa ujaaj yee jeex biir Muna, balaa ujaaj yee jeex biir Muna, dana fajar, jant bi dana fenk ci Arafat. Nga xam ne kon yawmu tarwiya, bisub juróom-ñetteelu fan ci la liggéey bi commencé. Waaye bu ñuy gontewaat nag Muna, foofa mooy li nga xam ne moo gën a metti ci aj ji, ndax réer bu bari foofu lay amee. Muy suñ jógee Muna dem ba Arafat, te Arafat bisu juróom-ñeenteelu fan ci tabaski lañ fay yendu. Waaye suñu jógee Arafat nag, foofu ci la réer bi amee. Da nga gis ujaaj boo xam dana réer lu mat ñaari fan, kenn du ko gis, ndax foofu buñ la jëlee Arafat, buñ demee ba Arafat jeex, ndax Arafat dañ fay yendu, suñ fa yendoo tamit julli yi dañ koy wàññi. Foofu dañuy def taksir, dañuy wàññi julli yi, ñaari rakka lañ fay julli, tusbaar, tàkkusaan, ba pare dañ koy jamoo, dañ koy boole. Suñ fa jógee nag war a transporter ujaaj yi jëm ak ñoom fi nga xam ne mooy Musdalifa. Buñ demee ba Musdalifa nag, fa la réer bi am, ndax amul, du mission bi, du benn nationalité boo xam ne ci monde islamique bi moo lay yoreel transport diggante Musdalifa ak Jamra wala diggante Musdalifa ak Muna. Foofu dafa xat, ay barrière lañ def. Car bu ñëw dañ lay dëppaat, boo wàccee ñi nga yor rek dañ lay dëppaat, yóbbuwaat la Muna, yóbbuwaat la Muna, nga dem jël ay ujaaj indiwaat. Taxaw du fa am. Bu ñu wàccee Musdalifa, fa la ñuy julli timis, julli fa gee, for fa doj yi nga xam ne moom la ñu war a sànni jamra. Musdalifa nag, bu ñu fa wàccee, bu ñu fay jógewaat, amul benn, moo xam du commission bi, du privé, amul kenn koo xam ne moo lay transporter foofu. Foofu moom dox la, dox la dem Muna, dallu ba bisub fukkeel bi dugg. Bu bisub fukkeel bi duggee, ñu waaj dem sànni ji jamra. Suñ sànni jee jamra, dem tawaaf, tawaaful ifaada, rendi. Loola mooy liggéeyu bisu fukkeel, muy bisu tabaski. Kon foofu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, mooy diggante Musdalifa ak Muna da nga koy dox, doo gis loo dugg. Soo ko doxee ba àggaat Muna, danañ la jox heure, ne la heure tel na nga waaj. Musdalifa da nga fay julli timis, Julli fa gee, for fa doj yi nga war a sànni, mooy jamra bi nga war a sànni bisu tabaski bu duggee, muy jamratul aqaba. Benn boobu rek ngay sànni bisu tabaski. Bala nga koo sànni ji nag, da ngay demaat Muna dallu tuuti ba bisu tabaski dugg, nga ànd ak nit ñi jógewaat Muna. Boo jógewaatee Muna tamit, da ngay dox wuti jamra ba. Boo doxee ba àgg jamra ba, benn jamra ngay sànni, sànnil ko juróom-ñaari doj, muy jamratul aqaba. Boo ko sànnee ba pare, foofu tamit am na ay fataawa yu ci génn, ndax nee nañ képp koo xam ne amoo kàttan, mën ngaa delluwaat Muna ca xayma ya, bañ a defi tawaaf bi nga war a def tawaafu bisu tabaski. Mais ku am kàttan, mën ngaa affronter dem defi sa tawaaf. Boo defee sa tawaaf ba pare, da ngay toog Màkka. Boo defee tawaaf ba watu, léegi nag da ngay dem sa hôtel. Boo demee sa hôtel, summi sa armal, sangu, solaat sa yére. Mu desee la nag ayaamu tashrix yi nga war a defaat Muna. Kon loolu mooy ci tënk mooy liggéey bi. Li ci gën a fi ci gën a am tolluwaay nag mooy diggante ngoon gi ñuy gonte Arafat jëm Musdalifa, war a jógewaat Musdalifa ñëw Muna, war a jógewaat Muna dem sànni ji jamra, war a jóge jamra dem defi tawaaf bi ñuy wax tawaafu tabaski gi. Nga xam ne fan yooyu daanaka say nelaw du bëri, ndax su fekkee ne timis lañ la jële woon Màkka ci bisub juróom-ñaareelu fan, yóbbu la ci ay xayma, bisub juróom-ñetteelu fan ci ngoon ñu jëlewaat la fa, yóbbuwaat la ci yeneen xayma yu gën a sori, muy Arafaat. Buñ demee ba timis jotaat, ñu jëlewaat la foofu, yóbbuwaat la Musdalifa, jëlewaat la Musdalifa, yóbbuwaat la Muna. Daanaka fan yooyu mooy liggéeyu aj gi. Li ci metti metti biñ ciy wax yépp foofu la nekk. Waaye nag lépp suñ boroom mën na koo yombal, ndax looy def rek da nga gis ñoo xam ne ñoo lay encadré, di la ci jàppale, di la wax na nga koy defee. Même mbooloo mi bu ñuy dox sax, bu ci amee ñoo xam ne xëy na néew nañ doole, ñi ci am kàttan danañ bàyyi xel ñi néew doole. Kon waxtu wi moo ñu xaw a jat rek, mais loolu yëpp bëggoon nañoo leeral la nga xam ne moo ci ay sunan ak la ca nekk ay arkaan ak la ca nekk ay mustahabaat. Kon ñu jox kàddu gi Imaam Muxtaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte mbokk ak yéen jotaay bu am solo bi, di nuyu bu baax kilifa yu tedd yi nga xam ni teew nañu fi, am ci sax ñoo xam ne suñ borom dogal na ñu jàngal nu. Di nuyu it El Hadj Moulay Seck ci dalal gu am solo gi ak jotaay bii, di jottaliwaale it nuyoo Sëriñ Muntaxa Mbakke, yàlla na fi yàgg lool te wér, ndax sun borom dogal na moo ñuy liggéeyloo ci liggéey bi depuis 2018 ba léegi, mu jox nu ndigal ñu féete ko foofu, di ko fa taxawul ñiy dem Makka wala ñi mu yóbbu. Jotaay yu mel ni su amee it des ko koy yëgal, mu jox nu ndigal ñu ñëw teew fii ci turam. Kon ci loolu it ñoo ngi leen ci nuyu, di wax ni El Hadji Moulay Seck day def lu am solo loo xam ni sëriñ bi, bi mu ko yëgee, biñ ko ko yëgalee ci yoon wu njëkk wi, da caa wax lu dal xel, ndax moom ni mu ko baaxoo di déparé ci jumaa yi Tuubaa di wàcc Médine, dani day nit ñi yàgg na noo aji, waaye jóge fii ci jumaa yi sëriñ Touba dem wàcc Madinal Munawwara day boo yeggee yonante bi dana xam ni am na ku bàyyi ko ci Xaadimu Rasuul. Kon loolu muy lu am solo. Ginnaaw bu ñu ndokkeelee ñi nga xam ne sunu borom woo na leen ñu namm koo wuy ji, di dalal xel rek ak di wax ñu dalal seen xel, ndax ni ko docteur Imam Moustapha Dieng waxee léegi day lu am solo, ak monsieur Diagne, ndax am na ñoo xam ne suñu borom dénk na leen wërsëg lu baree bari, waaye xañ na yombalu leen ñu mën a dem wuy ji.
Am ñoo xam ne suñ borom dimbali na leen ci wërsëg ñu jéem a dem. Kon loolu tawfiix la. Xam naa ci tukki yu mel nii Sénégal ñu bari dañoo tàmmul tukki di tàggoo, tukki di tàggoo. Waaye lu mel ni aji Màkka dañ ko ci da ci lu am solo, muy ndigal, muy tàggoo. Loolu dañu ci baax lool. Dañ ko digle mooy nga tàggoo, ñu ñaanal la, dénk la. Loolu bu ko kenn ci yéen daw. Tàggoo bi dafa jaaru, dafa rafet, dañ ko digle. Kon ku ko mën na nga tàggu ñu baax ñi, ñu ñaanal la, dénk la. Bokk na ci it, su Yàlla dogalee ba nga waaj bay dem, bala ngay génn sa kër it, nga julli ñaari rakka yoo xam ne da ngay laab, julli ñaari rakka, ñaan sa borom mu eggalee sa yéene, tukki bi ngay dem, nga dem ko ci jàmm, dellusiwaat, suñu borom nangul la sa jàmm. Loolu it lu am solo la. Côté bi ñuy waxee it bokk na ci xeetu nekkin wa foofa ak wàccaay wi, ndax yu mel nii boo ci nekkee, booy wàcc dem, dana ci baax lool, ndax fan yi yéen a ngi doon dem ci ay docteur, ñu leen doon seet, di seet seen wér-gu-yaram fan la toll, ndax am na ci ñoo xam ne am nañ feebar yu tey ñu dem wala lu ni mel. Kon su la docteur yi seetee ba noppi ba gis ni yow sa yaram wér a ngi ci, mën ngaa dem, kon day jaaru wér googu nga sàmm ko bu baax. Mooy lépp loo xam ne day waral ak wéradi ci xeetu lekk wala xeetu coono, fatiguement yooyu, yooyu it nga daw ko, ndax su ci amee rek, ndax loolu su ci amee rek jafe-jafe mën naa am, te loolu baaxu ci. Bokk na ci demin wi, xeetu bagage yi ñuy yóbbu day am yoo xam ne dañ koy tere kenn du ko yóbbaale, yoo xam ne dañ koy tere kenn du ko yóbbaale. Maanaa yu demee ni xeeti parfum yi, soo ko yóbboo it, parfum bi lu mu cher cher wala loo ko bëgg-bëgg wala wàccuwaay woo ko jox, bu demee aéroport Dakar moom du jàll, dañ koy nangu. Loolu it ngeen bàyyi ko xel. Su fekkente ne it xeeti yi ñuy tuddee gàllaaj, mooy lu ñuy takk, yooyu it docteur yi, yooyu it saoudien yi bu Arabie Saoudite ñoom dañ koy tere. Ak xeeti saafara ak xeeti ay jimbo, ay lekk yenn yi nga xam ne it ay kii la, yooyu ñu bàyyi ko xel. Bu fekkente ni kenn ci yéen dafa am ordonnance boo xam ne dañ ko ko bindaloon, ay garab yoo xam ne daf koy naan, dañuy wax ni garab boobu dafa war a am ordonnance. Mooy loo xam ne la luy wane ni docteur moo la bindal garab bii, nga boole ko ci sa valise. Boo yeggee, bu ñu la visité, gis sa garab yooyu, bu ñu ko xoolee xam ni lii ordonnance la, du leneen. Ak it bokk na ca mooy poids yi ñuy mayee. Démb Dakar, man bi ma réservé samay pèlerin ba pare, li ñu maye mooy lii: sooy dem, may nan lay nga am ñaari valise, benn valise bu nekk bu mu weesu fa 23 kilo, 23 kilos. Loolu sax xañ na lu ñu wax la rek, waaye néewaa na kuy dem di yóbbu ay bagage. Xañ na commerçant yi ñoom ñoo yóbbu bagage, waaye ujaaj yi ñoom bu ñuy dem ñaari duñ yóbbu bagage. Waaye daal ñaari valise yu ñuy peser, valise bu ci nekk bu mu ëpp 23 kilo. Ba ak beneen sac à main boo xam ne da nga koy yéegaale ci biir avion bi, boobu dañuy wax ni bu mu weesu 10 kilo. Su ko weesoo dañ koy wàccee, peser ko, jaarale ko fa bagage yi di jaar. Sac bu ndaw bi mooy yi nga xam ni xaj na mën nga cee def sa xaalis wala mën nga cee def say mbiri bopp. Boobu dañ la ne bu mu weesu 10 kilo. Foofu yi dinaa fi bàyyiloo xel ñenn ñi, rawatina soxna yi bu ñuy dem. Xaj na ren wax nañu ne daan fa yàgg, daan fa am luy tolloog weer, ndax situation bi moo ko laaj. Su ko defee bu ñuy dem yóbbu ay yére du mën a ñàkk, waaye boo yóbbee yére yu bari lool lool, soo demee bay ñëw bëgg a jënd bagage yi ni day yokkaat sa poids. Loolu yi ngeen bàyyi ko xel. Retour bi sooy ñëw, may nan la nga am ñaari valise. Valise wu ci nekk dana peser 23 kilo, ak bi nga yéegaale ci avion bi muy 10 kilo. Kon liñ la mayoon bi ngay dem moom la la mayaat, waaye nag bagage yi dëgg-dëgg retour bi la, foofu la ñuy soxlawoo bagage. Loolu it ngeen bàyyi ko xel. Su ngeen demee ba egg ak jàmm, place yi nga xam ne dañ fiy jaay or, foofu it ngeen bàyyi ci xel, ndax naar yi njaayum or mi day bari yu cay xew. Am ñoo xam ne dañuy raaxaloo ak ñeneen ñi di def leneen loo xam ne bokkut ak ñi nga xam ne aji Màkka moo leen yëkkati. Loolu ngeen bàyyi ci xel. Booy jëndi nga ànd ak koo xam ne sa guide la wala koo xam ne ci ñi nga xam la nga dem. Suñ lay jaay nga seet lañ lay jaay nga jël loolu, bañ kii nga jël sa responsabilité dem sa yoon.
Noonu la amee ci weccet.
Waaw, weccet wi it yi ñuy yi xaalis yi bu ngeen di dem euro wala dollar moom ngeen di yóbbu. Soo demee ba foofu, bala nga ciy mën a jënd dara, da ngay dem ci banque yi wala ci fi ñuy wecce sarraafa yi, mooy ñiy wecce Ñu wecc la ko. Loolu it koo xam ngay jox mu dem wecc la, indil la, nga bañ a demal sa bopp, wala buñ lay booy def yooyu it nga bañ a daje kenn ci mbedd mi. Dem ay bureau yoo xam ne moom bu fekkee dem nga sax mën ngaa demal sa bopp. Ñoom soo weccee ba pare dañ lay jox këyit bi wane ne nangam nga leen joxoon, jox nañ la nangam. Waaye daje ci mbedd yi di weccante, loolu it na ngeen ko daw. Loolu mooy ñi nga àndal ñuy sa agence de voyage, Xaadim Rasul voyage moom leen yóbbu, na ngeen bàyyi lépp ci loxoom ci wàll googu, mu jàppale leen ci tey laaj ñu di leen wax. Kon bu fekkee xaalis bi ngeen yóbbu ren, dañuy wax ne daan fa yàgg lool weer. Naar yi ni ñuy exposé seen bagage yi, ñu baree bari bu ñu demee dañuy gis xoy-xoy jeeg yooyu rek commencé di jënd di teg, di jënd di teg. Mën ngaa am 5 fan xaalis bi nga yóbboon jeex takk, nga commencé di woo sa doom, di woo sa jarbaat, di woo ki la yóbboon wala keneen naan yónnee ma. Voilà. Ah waaw, kon waaw, yu demee noonu ñu bàyyi ko xel. Kon mooy xaalis bi ñu yóbbu, luñ ko gën a mën a sakkanal moo gën. Sooy dem Médine, El Hadj Moustapha wax na ko léegi, dañ fay wàcc Médine, maanaam bokkagul ci état bu aj bi ba léegi. Maanaam mën ngaa dem aji Màkk ba ñëw te boo demul Médine du yàq sa aj, waaye Médine day barab bu baax bu tedd, yonte bi nekk fa sallallahu alayhi wasallam, ñu koy ziyaare. Kon foofa soo fa wàccee di fa jënd dara, mën nga faa jënd yenn barkeel yu yem rek, waaye sa xaalis bu jeexee Médine moom, jàppal ni sa xaalis jeex na te aju Màkk moom tàmbaleegut. Kon loolu xaalis bi ngeen yaxanal ko bu baax. Nekkin wa ci biir néeg yi wala ak barab yu mu mën di doon, mooy boo xësee dem doonul ni kenn mooy dëkk ni nga nekk woon, mennum yow sa néeg, mennum yow ak sa salle de bain, mennum yow ak sa delloo sa bunt saabu la neexee, déedéet. Fee aj Makka la, ay coono la. Kon ñu ngi toll woon rek ci wàllu wàccaay wi ak nekkin wa foofu. Waxoon nañ ci maanaam xeeti lekk yi nga xam ni war nañ ko mën a moytu te sàmm wér-gi-yaram gi. Waxit ci yi nga xam ne mën nañ koo tere ci aéroport yi te mën na laa tardeel. Waxit ci koo xam ne dafa yor ordonnance boo xam ne dañ ko koo bindal, ñu wax ni kon na yoraale ordonnance buy wane ni dañ ko bindal garab bi mu yore. Poids yi wax nañ ci, mooy li ñuy maye muy 23 kilos, ñaari bagage valise bu nekk bu mu weesu 23 kilo. Waaye ñu mayaale la benn sac booy duggaale ci biir avion bi boo xam ni moom it warul yeesu 10 kilo. Alal ji, maanaam li nga yóbbu di ko fa yore sa bopp, loolu nag xam ngeen ni li ngeen versi ci bi ngeen di dem, bee avion bi ci la bokk, hôtel ba ngeen di dëkk ci la bokk, xeeti bernde yi ci la bokk. Waaye nag loo xam ne yow yaa ko yore muy sa xaalisu bopp booy jënd say yittey bopp, loolu moom lañ wax boo demee nag naka nga koy sàmmee ba sa aajo dina faju te doo fa manqué xaalis. Leneen li ci desaat, tomb bi nga xam ne ci laa eggoon ba koo leeral, mooy bagage yi nga yore muy say moomeel, noo koy sàmmee, muy loo xam ni yére la wala lu ni mel, ci noo koy saytoo. Waaye la ci ëpp solo mooy li ñuy wax nafa mag ñi, wala li ngay takk muy caméra, wala fa ngay def sa alal, ndax tukki la boo xam ne tukki mbooloo la, te amuñu sikki sàkk ci ni yéen ñi teew fii aj rek moo leen yëkkati. Waaye nag liñ naan léeg-léeg càmm gi day rax, te ñi yàgg a dem am na luñ xam ci lool. Fu demee ni Muna tey, soo eggee toilette yi nekk foofu public la, maanaam ku dugg di waaj day toll foo xam ne dafay ruggi caméra bi mu desoon defoon xaalisam wala nafa ja wala nu mu ko tuddee, da koy wékk, da koy wékk. Wékk googee nag lu ci baree bari fàtte day am, ndax doomu aadama day fàtte, surtout tukki boo xam ne day ànd ak i coono, luy fàttelu nit ki day gaaw. Da ngay gis dugg benn toilette boo xam ne da ngay gis ñu wékk fa, ñu fàtte foofa nag. Mun a googu nag moo jar a bàyyi xel ci say moomeel, nga sàmm bu baax ci sa saytu bopp wala nga dénk ku la doy. Ñaar yi rek moo fay sàmm sa alal. Kon na ngeen bàyyi foofa ku ci dugg barabu waajukaay muy toilette, suy génne alalam di ko wékk, na bàyyi xel ci ni da ko wékkoon ci bunt bi. Suy génn na kii, ndax du ñàkk kenn ci yéen dox ba yem ci lu mel noonu, koo xam ne dafa dugg, nga dugg fekk ñu am lu ñu wékk. Ñaare bu as njaween su ndaw ñëwee rek mën naa daal di def neneen. Loolu ngeen bàyyi ko xel. Dëkkin wa it waxoon naa ca, nee naa tàmbali woon naa ko, nee naa leen Ñu bari liñ doon miin mooy néeg, sa néeg mennum yow, sa salle de bain mennum yow, lépp sa mennum yow. Amaana sax nga am ñu lay toppatoo. Fee nag da ngay dem bokk ak ñett wala bokk ak ñaar. Loolu xajoo moo fay dimbalee. Kenn ku nekk ka nga bokkal néeg nga xajoo. Bokk na ci ndimbalit mooy ka gën a féeteeg ndawit di jàppale ñi nga xam ne dañoo doon ay mag. Jàppale gi nag mën na doon ci ñaari anam, mooy jàppale goo xam ne jàppale kartan la ak jàppale goo xam ne jàppale xel la. Mooy xelal nit ki, mooy nii ngay def nii, ndax am na njumtukaay yoo xam ne jëfandikoo ko mag jëfandikoo ko da dul yomb ci moom, rawatina lu mel ni ndox yu tàng yi nekk foofu, ndax waajukaay yi day am ñaari xeeti ndox ci benn robinet rek. Soo wommatee robinet bi jëmale ko sa wàllu ndeyjoor, mu jox la ndox mu sedd guyi. Nga wommat ko jëmale sa wàllu càmmooñ, mu jox la ndox mu tàng, mun na yegg sax ci mën a defar café. Loolu nag soo ko xàmmeewul, boo demee bay waaj sangu, boo jaawalee laal ndox mu tàng mi, mën na laa lor. Loolu mag mu miinul loolu wala yàggul a jëfandikoo loolu, bala muy jëfandikoo na woo ki xam ni ko damaa bëgg a soxla sama bopp di waaj, kaay won ma. Su ko defee mu dem ñu régler la ba mu mel noo xam ne mën nga caa jëfandiku te loraange du am. Su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel. Fële ca Muna wax naa ci foofa moom, na ngeen ca gën a bàyyi xel bu baax a baax. Fu demee ni Madinal Munawwara, imam docteur Moustapha wax na ci lu baree bari. Su ñuy waaj foofa di dem, nga xam ne dañuy waaj Muna, waaye mag Medinal Munawwara war a dugg ay kaar di dem ngir tukki mbooloo la ak sàmmal mbooloo mi seen waxtu. Dafay am heure yoo xam ne it bala nga koy dem, ki la yóbbu, ki leen di saytu, na yëg ni yaa ngi dem barab sàngam, ndax mën nañu dem ba soxla leen, kaar bi war a départ, nga dem di seeti meneen mbokk mu dal beneen hôtel, wala nga dem di jënd ci marché ba, wala nga dem di doxi sa yittey bopp, kaar bi taxaw di la xaar, ñu lay wër. Loolu it heure ya ñu leen di jox ni heure sàngam bu jotee dañ leen a soxla, heure booba yow jàppal ne yaa war a jiitu. Loolu mooy tax du ngeen tardé ci lenn. Su ngeen demee ba war a wàcc ci hôtel bi Médine ngir war a dem Makka, ci yoon wi fa la ñuy armale. Armal nag du jëmmi yéere bi mooy armal, du jëmmi armal, jëf la ju ñuy def ihram, waaye dafa am yére bu ñu koy defee boo xam ne moo lay dugal ci loolu. Yére boobu su dee góor ñaari sër lay doon, ñaari mbalaan lay doon. Benn bi góor daf koy woddoo, bi ci des daf koy li ñuy wax lëkkaayoo, bu fekkee jiwma ci baatu wolof bi, feeñal menn mbagg mi. Waaye buñ ca yeggee, ndax yooyu moom daanaka das ciy dem ba yegg ci ñu won leen ni leen nii lañ koy defee, ndax bu dee góor day woddu, waaye woddu googu rek moom xam nga loolu dafa doon lu raar foofu. Ni li tax góor gi su woddoo mu mën a dox du ko gêner, mooy suy taxaw day yàng ñaari tànkam dogo woddu. Su ko defee mooy tax bu ko yàngee luy tolloog ab waaxu, takk ko ba mu dëgër, bu ko defee buy dox du ko gêner, day dox simplement. Loolu no wodd bi noonu lay def, bu ko defee day dëgër. Bu dee góor gi it su ko neexee mën na jënd ñaari armal ba ñett. Bu solee benn bi, bu dee xaju ifraat la ñuy def, ndax ifraat man ñi ma Sëriñ Muntaxa njëkk a booleel keroog 2018 la ma jébbal liggéey boobu ni naa ko ci liggéeyal. Bañ tàggoo ba pare ba mu ñaanal nu, dama ko ne ban aj la ñuy def, mun ma ifraat leen, mun ma ifraat leen. Kon ifraat moom da nga armal bi ni ko docteur waxee léegi, boo ko xësee jël, doo tàggoog moom ba kera bisu kii ba ja tabaski ba. Kon day yàgg ak yow, mooy tax sañ ngaa wut ñett ba ñaar ba ñett. Bu benn bi demee ba tilim, nga jël bi ci def bi ci des. Su dee jigéen ñi moom, ni mu ko waxee, amul couleur. Ci foofa ca Médine, ca wàccaayu armal gi foofu, li ma fa bëgg a wax mooy ngir sàkkanal sa waxtu ci yoon wi, kii leeral na li ci ëpp solo, leeral yu matale. Soo lelli ko ca Medina Munawwara, lelli say we, ndax yi ñu lay tere mën nga koo def laataa jëf ji di ñëw, mooy nga lelli say we, barab yi am kawar yi nga wat ko, yu sobe yi ba mu set. Bu la neexee nga laal parfum foofa, daal di jël armal bi nag daal di koy sol, bu dee góor, bu dee jigéen. Soo demee ba ca yoon wa nag, ca miiqaat ba, fa nga xam ne fa la ñuy armale, nga xam ne fa nga julle ñaari rakka yi nga xam ni benn bi da nga ciy jàng faatihatul kitab ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, beneen bi nga jàng ci faatihatul kitab ak lixlaas, suratul ixlaas. Su ko defee nag fa nga yéenee nag xeetu aj bi ngay def, comme moom ni mu ko leeralee noonu ngeen ko déggee woon, la ca def yëpp jëf yi ni mu ko leeralee daal cay topp ba ca yëf yu mujj yi. Kon daal lii mooy li ñu doon tomb yi ñu tànnoon ngir leeral leen ko, waaye fi ma tàmbalee woon lu am solo la, mooy wér gi yaram gi. Ginnaaw bu ñu leen seetee ba ñuy apte nga, Liy wane ni amul feebar bu la tee dem Màkka am na, li ci des wér-gi-yaram googu nag nga sàmm ko, bañ a lekk lu la fiy indil jafe-jafe, bañ a jëfandikoo lu la fiy indil jafe-jafe, bañ a jëf yu lay teg ay coono yuy metti, ndax coono ci coono nga jëm. Ku jëm ci coono foo xam nag kartan du fa doy, li nga am ci kartan, rawatina mag ñi, dañ koy sakkanal. Su guddee ngeen doxantu ab ay lu sori ñëwaat, ndax loolu dana tax sa sidit yi gën a tàlli ba ya nga fa war a dox ci ay jéego boo demee mu jàppale la. Xañ na soxna yi ñoom Adja Amar ak soxna Taal dana ñëw ci ay leeral yoo xam ne ci seen wàll lay doon ñoom, waaye noonu daal lii nga xam ne gis nañu ne jar nañu leeral leen. Bu fekkee it am na yeneen tomb yoo xam ni mënees na ko cee dolli it, boobaa daan ko dolli. Di nuyuwaat kilifa yi bu baax a baax, di jéggalu kàddu gi ñuy jël ci seen kanam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi daje, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te leen siyaare, di baalu àq ñëpp tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal di barakat Cheikh al Khadim. Mu mel ni waxtaan wi moom du doy, mu doon doy li Sëriñ Moustapha Dieng wax ak Sëriñ Mor Seck, Sëriñ Maam Mokhtar Seck wax, doon doy sëkk. Waaye nag day loo xam ne lu yaatu, loo xam ne lii du doy. Kon ay ndénkaan du ci mën a ñàkk. Noonu li ñu tàmbalee rek mooy xasida gi sëñ bi joxe léegi. Xasida gi mooy awsil bi xàqi wajhikal kariim ji. Sëriñ Tuubaa mi ngi ko taalifee woon ca Gànnaar. Dafa am benn sëriñu naar bu ñëw di ko tàggu si, ne ko damay dem aji Màkk. Mu ne ko taxawal ba jox la yóbbal. Daal di dugg ci biir benn xasida gi di ko jox ko ko, ne ko yóbbuloo ko. Fekk sëriñ bi mi ngi ànd ak benn taalibeem, mu fab xasida gi jox ko taalibe bi, mu def ko ci tobarte yi, ñu daal di ànd dem Màkk. Bañ demee Màkk, Yàlla dogal sëriñ ba moom faatu foofa, ñibbi siwul. Ba donc ba ñëwee nag seer Sëñ Tuubaa, mu ne ko ana sa sëriñ ba nga àndaloon? Mu ne ko mu ndey dafa des. Mu ne ko ana la ma ko joxoon, xanaa da ko yorul? Mu ne ko déedéet, maa ko yoroon. Kon day tegtal ne kon assurance boo xam ne bii, kon ki ko yor kooku lay sàmm. Moo tax sëriñ bi ne xaamila za xaamila xaaliman aw xaamila, moo xam ki yenu xasida gi xam na ko wala xamu ko rek. Kon assurance la boo xam ne bii ku ko yor da nga dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Loolu ci borom ñaan ta ku ne xam ne na ñaan suñu dañ koy nangu. Kon loolu lu njëkk ci loolu. Bi ci tege mooy aj Màkka dafa nekk lu diis, lu metti, loo xam ne lii metti gaa ngi tàmbalee ci dem gi. Dem gi rek da nga am 24 heures yoo xam ne doo nelaw, doo noppalu, yaa ngi toog dox da ngay nekk. Ndax bi nga déparé fii suba ci 8 heures ci Touba, bala nga àgg Madina bay woon suba ci 8 heures, ginnaaw suba nga àgg ci 8 heures. Ñibbi si géej kasaalika noonu lay demee waat, 24 heures yoo xam ne yi doo ko nelaw, doo ko noppalu. Kon dañuy xam ne coono boo xam ne bii ni ñu ko waxee woon léegi ak payam mooy àjjana daa war a metti. Waaye nag ginnaaw loo xam ne boo ci jógee àjjana ngay jëm, bu ñu ko nangoo, kon lépp luy tax ñu nangu ko nga góorgóorlu ci baax a baax. Kon bi ci des ci dénkaane yi mooy suñu mbokki jigéen ñi, ñu bañ a yittewoo dem Madina rek, yittewoo marchandise yi, dem ca marché ba. Boo demee lépp dafa bare te yomb fa. Waaye nañu xam ne képp koo xam ne dem nga marché ci Madina, lépp lu fay jaay daa seer. Madina mooy gën a seerum jaay ci mag foofu yépp. Kon li ñu fay jaay lépp loo fa jënd ci 100, soo aj gi jeexee nga dem Màkka mën nga ko am 50 wala 60. Kon jënd Madina moom barkeel doy na ci tànn ak yu mel noonu. Kon ñu bàyyi xel ne foofu moom nañ ko bàyyi xel baax. Ñu xam ne it li ñu doon wax léegi ci tawaaf, ñu xam ne tawaaf itam ala kulli haalin juróom-ñaari yoon rek mooy tax mu baax. Ñett baaxut, ñeent baaxut, juróom baaxut, juróom benn baaxut. Kon bu kenn tayal ba def lu yëf juróom-ñaar yi, juróom-ñaar yi day mat sëkk mu soog a mat. Mu ngi mel ni ab rakka rek ci julli, rakka lépp day mat mu soog a mat, waaye tawaaf itam lépp day mat juróom-ñaari yoon yi mu soog a mat. Kon ku ca bàyyi benn manqué na, baaxut. Ba tey li ñu doon wax léegi itam ci réer ak réer la lu mat a bàyyi xel la. Réer fa ak réer la fa dara baaxu ci. Ku fa réer mën nga am problème, ku fa réer la mën nga am problème. Ni ko suñu ustaas waxee léegi, kon képp koo xam ne ki yaa ngi yóbbu sa caméra, na nga ko sàmmante bu baax a baax. Ndax am na ndaw ko daa yoo xam ne yi waxtu ne dañuy dikk ci néeg di taxawaalu, ndax ñi a dem ngir aji am na ñuy dem ngir leneen. Dikk ci néeg bi ne salaamaaleykum, fekk ñëpp nelaw, nga fekk caméra bu nekk ci kaw wala yooyu, nga ne ko ñoo ngeen dem.
Boo yeewoo fekk sa mbokk ne fi rek, moom nga koy daal di jiiñ, wala nga dem ci wono bàyyi ko fekk ko fi, moom nga koy jiiñ. Su boobaa du moom, kon loolu day yàq ak diggante. Kon na ngeen bàyyi xel baax a baax seeni alal yi ngeen yor, sàmm dénkaat di ko sàmm baax a baax. Kon réer fa daal ak réer la fa moom lu mu war a wattandiku la. Bokk na ci li tax a réer itam mooy Makka ak Madina, jumaa ji dafa bari ay bunt lool, bari ay mbedd lool, mu niroo lool. Kon bunt booy duggee na nga xam référence ba, xamal numéro bunt ba nga duggee, booy génne génne wàcc, su boobaa doo am problème. Waaye nag boo duggee numéro 40 génne 60, mën naa am nga duggee nii génne nële, wala nga duggee 10 génne 100, te lu bunt yi dañoo bari, mat na lu ëpp loolu. Kon nag ngay xool numéro bunt bi ngay duggee waxtu wu nekk, sooy génn boo fa jaaree doo réer. Kon loolu ni mat a bàyyi xel baax a baax itam. Ñu xam ne it li ñu doon wax léegi ci xiraan bi ak ifraat mooy da ngay rendi. Rendi googu moom lu ñuy wax la loo xam ne lii da ngay def, da ngay dem jënd sam xar nga bëgg dem di ko rendi, waaye déedéet, am na lu ko wotti loo xam ne lii mooy xaalis ngay dem jënd ab ticket boo xam ne boo ko jëndee joxe ko, sa jaan wàcc na. Mën ngaa bañ a fekk fa ñu koy rendee sax, waaye kon du doonu ne da ngay dem jënd sam xar nga bëgg ko dem ba ci rendi ko nga rendi ko wala yooyu, déedéet. Loolu daana am xëy na ci bu njëkkoon de, loolu ñu bind ci téere yi, waaye nag jëfandikoo disque moom léegi ay ticket lañ lay jëndal, nga jël ko jënd yóbbu di ko, boo demee rek mu wotu loolu. Kon day mel ne waxtu bi gàtt na, waaye ñu xam ne daal ba tey ñu ngi dollee sant bu baax a baax commission bi nga xam ne ñoo leen yóbbu, te mooy Xaadimu Rasuul Voyage. Ñu xam ne commission la boo xam ne bi agence bu am solo la, agence bu jàmbaare la, bu toppatoo seen njaboot lañ ci foofee. Noonu ànd nañoo noonu aw yoon dem fa 2018. Kon gis nañ nañ doon taxawee, tax demoon nañ lu jiitu woon, kon xam nañ lu avancement amee, xam nañ ko, bu yeex tardement amee xam nañ ko. Nekk nañ fa ay yeneen agence itam yoo xam ne seen njaboot ña nga fa nekkoon, ñu xam ak noonu, ñu xam lañ doon doxe ak ñu nekkoon ñoom. Kon ñii da jàmbaar lañ yoo xam ne ñii ñu leen ñaanal Yàlla defal leen tawfeex. Kon Yàlla na Yàlla yóbbu ci jàmm, delloosi leen ci jàmm, defal leen hajjan mabruuran wa sahyan maskuuran, barakati Xaadimu Rasuul. Jazakumullahu xayran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen suñu mbokki ujaaj yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu islaam, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man nag xam naa ne fi may tàmbalee mooy mën naa ne ci Xaadimu Rasuul Voyage laa bokk. Kon ci wet googu laa leen di nuyoo, di leen tatagal. Te it daa mel ni xasaayit gi ma gis léegi ñu ne sëñ bee ko wax ci aj, daa mel ni Xaadimu Rasuul moom daana ko ñaan wala boog moom barke bi topp na ko. Ni mu daa def départ fii ci Xaadimu Rasuul ilal maxdum, minal xaadim ilal maxdum, maanaam kii liggéeyal yonent bi ak yonent ba muy liggéeyal sax at mu jot noonu la daa def. Kon daa mel ni kon loolu ak léebaay la ci moom, ndax bañ dalee aji ba tey kenn koo xam ne dem na am fa problème wala mu des fa ba Xaadimu Rasuul tàmbalee ba tey Yàlla dogal na loolu ëpp fa. Nga xam ne kon bu daawul jàng ñaan ngir barke bi topp na ko ak ni mu jëlee sa Xaadimu Rasuul jëm ci el maxdum, barke bi topp na ko. Kon li ma ci loolu nag rek mooy ba sa docteur, maanaam mbokk yi fi kii lépp muy docteur Moustapha Dieng, Imam Moussa Seck ak Serigne Bousso mi, li fi wax lépp ci aj gi moom daanaka jërul ñu di ci waxaat dara, ndax sa ab tàmbali la boo xam ne surtout ñu mësta aji moom loolu xëy na doy na jàpp ci ñoom bañ dem fee ba nga xam ne ñi leen di guider buñ demee dañ leen koy settantal, dañ leen koy settantal benn par benn. Waaw, benn point rek bu ma ci bëgg leer moo di aj, xam nga dafa am ay arkaan. Arkaan mooy farata yi, am ay waajibaat mooy war-war yi, ak ay sunna mooy sunna yi. Arkaan yi nag mooy farata ji nga xam ne boo ci bàyyee benn amoo aj. Yooyu ajkat bi ko war a xam balaa dem. Waaw, ba ci jiitu mooy ihraam. Ak ihraam mooy ni ngay duggee ci aj gi. Fii ne nag armal sol yére yi nii rek taxul nga armal. Mën ngaa sol yére fii ay fan taxul nga armal. Mais bis bi nga yéenee ne maa ngi dugg ci aj, booba nga armal. Armal bi daal lu dul maanaam yi daganoon ci yow nga tere ko sa bopp, mooy armal, baatu arab boobu ci lay jógee. Yoo xam ne daa daganoon ci yow ñu tere la ko, mooy armal. Loolu mooy farata jëkk ji. Bi ci tegu, boo demee Màkka, xëy na yow am na ñoo xam ne Safa ak Marwa mooy njëkk a doon seen farata. Am na ñoo xam ne Arafa ak tawaaful ifaada, lu ci ñeent yii boo ci bàyyi rek, maanaam seen aj matut. Ñeent yi, na nga xam ne amoo aj, da ngay ajaat. Armal bi ngay duggee ci aj muy yéene yi. Tawaaf bi ngay def tawaaful ifaada lañ koy wax, wala tawaafu siyaara, mooy bi ñuy def bi Tabaski ak lu topp ci Tabaski. Ak Safa ak Marwa boobu nga xam ne moo ngay def bu ci ne juróom-ñaari yoon. Ak taxaw Arafa li tàmbalee ci tisbaar ji ba ba fajar jay jot.
Boobu it bu la rëccee rek Arafa rëcc na la, te al aju Arafa la yonent bi wax. Nga xam ne kon at moomu amoo aj, booy boo nga umra te dellusi ba beneen yoon nga waajaat. Waaw, dama ne ñeenti kii yooyu rek, maanaam kuy aj war nga koo xam. Li nga xam ne boo ko defee am aj, boo ci bàyyi benn amoo aj. Waaw, moom jamra yi ak Musdalifa, yooyu yëpp ay waajibaat la yoo xam ne bu Yàlla dogalee nga bàyyi ko, mën ngaa rey ab gàtt mu récompensé mu kii, du tee nga am aj. Waaye ñeent yi moom da ko ajkat bu ne xam ñeenti farata yi xam ne boo ci bàyyi rek xamal ne amoo aj moom. Waaw, li ci jiitu rek, docteur Moustapha waxoon na ko ak Medina. Medina itam moom siyaar lañ fay def, waaye bokkut ak aj gi moom. Fii ne mën ngaa jógee fi siyaare Madina dem, mën ngaa aji siyaare wu Madina, teewul nga am aj. Bu la neexee jiital ko, bu la neexee aj ba noppi dem siyaare Madina, moom siyaare la. Waaw, waaye aj gi moom mi ngi tàmbalee ci armal bi ngay def nii ba ngay jógee Arafat, ba ngay def tawaaful ifaada bisu Tabaski bi, say farata jeex na. Sànni jamra yeeg fanaani kii Musdalifa, yooyu yëpp yi ngay def noonu ay waajibaat la yoo xam ne boo ko defut am na noo ko mën a jànge na te du tee nga am aj. Waaye ñeenti poyam boo ci bàyyi benn rek amoo aj. Sunna yi nag boo ci def, boo ci bàyyi moom duñ la alamaan, waaye barke bi nga waroon am doo ko am, maanaam lu ay buuñaa la bu ñu lay jox rek. Waaw, sunna yi yooyu boo ci bàyyi su dara waru la. Waaw, yooyu dama ne woon rek naa ko kii tuuti comme waxtu bi dafa xat. Ma ne woon ñeenti point naa ko souligner rek ne El Hadj Moustapha, Imam Matar ak sëñ Bousso yëpp maanaam wax nañ ci bi daal, maanaam aj ni ñu koy defee. Waaw, waaye nag comme ci biir dafa am ay points yoo xam ne mooy farata yi, arkaan yooyu ñoo mooy farata, boo ci bàyyi rek bu waxtu weesoo te defoo ko, bu ñu bisee amoo aj at moom. Waaw, da ngaa war a ajiwaat. Waaw, kon daan yem foofu rek, siyaar mbokk yëpp rek, tey ñaan ñëpp Yàlla yóbbu leen ci jàmm, delloo si leen ci jàmm, te nangu aj tey no aj gi nangu ni ko yonent bi waxe sallallahu alayhi wa sallam, dara du payam lu dul àjjana. Dem jullit daanaka li muy def lépp ko góorgóorlu àjjana la bëgg rek. Waaw, te bu ko defee am àjjana. Boo ko defee da nga mel ni bis ba nga xam ne sa waajur jur na la, nga xam ne benn bàkkaar topp la. Waaw, yonent bi daf ne aj day màbb la ko jiitu woon ci bàkkaar ak tooñ yëpp, da koy gañ, nga xam ne da ngay weex tal daal, dara leneen loolu daal ci tableau bi yàlla sa rëdd. Waaye ay bu aj gi nangoo sa tableau moom set na wecc. Waaw, kon daal ñoo ngi baalu ñëpp àq daal, te siyaare rek, tey ñaan dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, Yàlla nangu aj gi rek, kenn bañ a manqué. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin ashraf almursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Wa ridwanullahi taala ala abdihi wa xadimihi Cheikhna Ahmadul Xadim radiallahu taala anhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci nuyoo boobu ñu tàmbalee waxtaan wi, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Serigne Moulay mi nga xam ne moom mooy promoteur Xaadimu Rasul, di ñaan suñu borom defal tawfeex ci liggéey bi, nam ci amee ndam ci at yële weesu, Yàlla defal yokk ndam yi barkeb Serigne Touba bi nga xam ne ci dëkkam bu sell bi la ñuy départ jëm ci soppeem bu màgg boobee. Di jottali itam nuyooyu suñ kilifa Serigne Omar, moo waxoon nañu teewal ko fi, maag kilifa yi fi teew, Serigne As mi ngi fi ak doom Serigne Mbacke ak suñ al imam Cheikh Abdourahmane Niang ñi ñu xalifa Serigne Bara Niang ak suñu alaaj bi doon wax léegi, ñun ñëpp ñu ngi jógee ci Serigne Omar, mi ngi leen di nuyu baax a baax, di nuyu Serigne Moulay, di ko ñaanal liggéey bi Yàlla defal ko ci ndam bu baax a baax, di ndokkeel mbokk yi nga xam ne ñoo am tawféex yi joxe ponk bu am solo bii ci lislaam, muy ponk boo xam ne Serigne Touba radiyallahu taala anhu fonkoon na ko lool, ba wax ne waajoon na ko sax ba naroon koo def, xëy na ginnaaw ba suñu borom dafa mu at motuli, waaye xam ngeen ne ak njabootam mottali nañ ko, ay taalibe ba léegi tam ñu ngi koy mottali. Ku ne xam na ne gis na ci taxawaay bi nga xam ne xulafaa yu ko wutu woon ginnaawam ba mu agsi ci alxalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa, niñ ci taxawee ci dundal ponk bi. Kon nag Yàlla defal tawfeex nga di ko joxe, ñu ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla sàmm la, nga dem ak jàmm, del si jàmm, te joxe ko ci anam nga gën a sell, te daje caag ngërëmul suñu borom ak lim ci diggée ne man xajja walam yarfus walam yafsuq xaraja min zunubihi ka yawmi waladat ummuhu. Koo xam ne aj nga te defoo ci yenn caaxaan, na la su yaay jure woon ba ngay door a juddu set wicc, noonu ngay mel. Mu mel ne waxtaan yi fi jàll tàmbalee ci docteur Moustapha Dieng ak ci l'imam Mokhtar Seck ak sëñ El Hadj Bousso ak sëñ Moustapha Tall, ñoom ñëpp wax bi ñu fi wax ay conseils ak i tawjihaat irshadaat yoo xam ne ku ci tënku rek incha allahu taala da nga am aj gi ni mu waree. Ñu sant Yàlla bu baax a baax, ndax buñ delloo ci ginnaaw la dañ xam ne aj gi gënoon naa metti, ndax buñ xalaatee 1928 jamono yi fii Cheikh Mahamadul Fadil ak Serigne Mbacke Bousso ak maam Cheikh Anta di aji, Kenn ku ne xam na jamono yi ni mette woon, nga xam ne ci koor gi lañ fi jógee di jaar ci dëkk yu bari ba biñ laataa dellusi itam xarit nañ ba bis ba dellusiwaat dellusiwaat. Loolu nag bu ko Yàlla gàttalatee ba mu doon weer képp rek, kon sant Yàlla ci woon bu baax a baax. Ñun ñi nga xam ne ay 1984 lañ fa nekkoon, gis nañu aj gi na meloon ak jamono yi ni mu soppi ko. Booba daanaka dal yi doyoon na waar lool, ay tabaxi ban sax daa lañ ci dal, waaye léegi hôtel ngay dégg ak di am transport bu baax. Kon nag sant Yàlla bu baax rek, xam ne nuru na lu métti, waaye bu ngeen ko comparé ak jamono yi weesu woon, da ngeen gis ne ab noflaay am na ci, xéewal am na ci. Ñu leen di ñaanal rek Yàlla defal leen tawfeex, te kuy ni ko sëñ Muxtaar Sekk waxee léegi itam ñu waajal ko. Kuy dem Màkka da ngay waaj, bokk na ci li mu waxoon léegi, tàggu sa mbokk, say mbokk jërul nëbb, mën ngaa tàggu say mbokk ak ñu baax ñu ñaanal la. Borom Ibnu Ashir wax na ko booy dem na nga tàggu say mbokk ñu ñaanal la. Nga waaj tam ci dellu ci sa borom, tuub tuub bu sell, fas yéene raxas xol bam set wicc, dugg ci jaamu Yàlla googu. Boo fekkee yoroon nga ay bor tam, loo ca mën a fay nga fay ko, loo ca mënta fay nga dénkaane ko bañ xam ko. Waaj daal ci waajtaayu sell te fas yéene dugg ci aj gi, te ponk yooyu Sëriñ Moustapha doon wax léegi nga bàyyi ko xel, muy ñeent yooyu nga xam ne moom bu ci manqué rek aj gi day daal di googa aj moom dootoo ko mën a am. Muy ñeenti ponk yooyu mu waxoon, muy yéene ji ak wër kaaba gi, tawaaf ak ifaada ak al wuquuf bi Arafa, muy taxaw Arafa, mooy ñeent yi nga xam ne mënta ñàkk ci aj. Kon kenn ku ne bàyyi ko xel, ñu bàyyi xel ne bu ñu wër kaaba gi tam day ànd ak ku laab. Soxna soo xam ne Yàlla daa dogal mu nekk ci mu gis loo xam ne du laab, waxtu da koy bàyyi ba am laab door a wër door a wër. Li am solo daal mooy aj gi moom ni ngeen ko xamee, promoteur bi ak Xaadimu Rasuul Voyage ànd naag ay mursidun yoo xam ne nii bu ngeen leen dégloo rek, bu soobee Yàlla du ngeen am benn jafe aj gi. Kenn ku ne fu ngeen toll, docteur Moustapha ak ñu ak Cheikh Moustapha Mokhtar Seck ak ñu mel ne ñoom nañ leen mën a orienté, wax leen li ngeen war a def, ndax aj moom loolu ci am solo. Nga ànd ak koo xam ne xam na ko, ni ko sëriñ bi waxee ci tasawudu sixaar ak tasawudu subaan, nga ànd ak ko am xaj mu jiite la, loolu la moo gën a mën a dimbale. Ndax xëy na mën nga ko jàng théoriquement ba xam ko nii sax, waaye boo demee ba dugg ci biir, boo gisul ko xam mu lay orienté rek, mën naa am jafe-jafe ci sa biir. Kon nag li gën mooy ñi nga xam ne ñooy mursidu, ñi nga xam ne ñooy jiitee commission wàllu religieux bi, di leen wax, di leen jàngal, ngeen leen déglu baax a baax. Conseillers yi suñu waxtaan doon joxe léegi tam ci wàllu santé ak ni ngay sàmmee sa bopp tam lu am solo solo la, ndax ni mu ko waxee foofa day dëkk commerce, waaye commerce ba la muy bari bari marchandise yu ñu fa andi la rek, daanaka yu ci bari am na Sénégal gi. Kon nag dem di fa jënd ay marchandise yu bari bari diisal sa bopp daanaka jëru ko. Wax nañ ne la fa sax nga xam ne moom daal moom rek nga foofu koy fekk, mooy lu mel ne maa u sam-sam, ndoxum sam-sam rek mooy la nga xam ne moo jóge Màkk bu wér wér, nga xam ne moom war a booy ñu àndaale ci luñ barkeeloo ak loo mën a denc di ko barkeeloo. Xanaa bu weesoo loolu, bu dee Madina, li ñuy wax tamrul ajwa, mooy tàndarma jooju nekk Madina, dañ koy barkeeloo. Waaye daanaka bu weesoo yooyu rek, marchandise ay Chinois fa nekk ak yu jógee Dubai ak yu jógee fanaan rek am na Sénégal gi, am na ci yeneen réew yëpp. Kon nag jënd ba diisal sa bopp, rawatina booy door dem Madina, nga jëndi bagage ba diisal sa bopp, boo demee Makka da lay indil coono. Te ni ko mbokk mu xorom daan waxee rek, ku say riyaal jeex say ree jeex, loolu moo xew foofu. Makka moom kenn ku ne butéelu ndox sax duñ la ko may. Ñun nekkoon nañ fa, xam nañ la fa nekk, boo wuute nag Tuubaa ci wet googu moom loo fay def rek yaa koy defar sa bopp. Kon nag mu bàyyi xel li nga yoroo ko su ñëw nga sakkanal ko bañ koo yàq. Boo demee nag ba sa aj jeex te nga dese loo xam ne dese na sa monnaie, boo bëggee jënd sa bagage nga doon ko jënd. Yàlla ñu Yàlla defal tawfeex, ngeen dem ak jàmm, del sa jàmm, fekk ñu jàmm te daje gërëmu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne yëpp jaamu Yàlla bu ñuy def rek dañ ci topp sàkko bëgg-bëggam ak ngërëmam. Yàlla ñu Yàlla defal tawfeex ni daje ak moom aj gi ñuy jublu si tey, dem ak jàmm, del sa jàmm. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi gërëmaat Yàlla suñu borom bu baax ci teewe gi ñu teewee jataayu lislaam bi, di ndokkeel sama bopp, di ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne Yàlla defal na leen tawfiq ñu am yéene joxe ponk bii di benn ci ponki lislaam yi. Ñi ñaan Yàlla sunu borom mu yóbbu leen ci jàmm, andiwaat leen ci jàmm, te Yàlla nangu aj gi ci barke Cheikh Ahmadul Khadim. Di ndokkeel baax Sëñ Moulay ak ñi koy jàppale ci liggéey bi, di ni ko mbokk yi waxee léegi. Wax dëgg Yàlla, fii moom ku fi ñëw sa xel war naa dal, ndax man mii dem naa ca, ànd naa ak ñoom it, waaye képp koo xam ne Yàlla dogal na nga ànd ak ñoom daal, na sa xel dal. Waaw, wax dëgg Yàlla, ci taxawaay yu am solo yoo xam ne danañ ko taxawu ñi ñu àndal, loolu moom ku ci jaar ku ne mën ngaa seere loolu. Kon loolu moom dalal xel lay doon. Di rafetlu kàddu yi nga xam ne ñoo fi jiitu, Mbokk yi, ñu ngi sant bu baax a baax. Xam naa man samay kàddu rek maa ngi ko bëggoon a jëmee ci bàyyi loo xel bu baax mbokk yi, buñ nekkee Madina, Madina daa neex, daa neex lool, moo dàq Màkk fu fi ngoon le ñu koy waxee. Madina boo fa nekkee da nga naan ah waa ñoom li ñu doon wax ana moom, ana coono yi. Waaw, ndax fa ngay dal fu bakkene lay doon. Restaurant yi boo demee, surtout suñu bokki suñu musée yi, daanaka duñ xaw a dem jàkk, ndax boo duggee ci restaurant yi la fay nekk ci xeeti ñam, dangay gis koo xam day xir lool, palaat bu ne ndeysaan da ci am yéene, waaye rek léegi loolu nag boo ko toppee Madina ak am solo julli ci jàkka ja, naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, julli génn julli ca Madina lim gënee jullee feneen, ñi ne mat na 100 yoon, ñu ne mën na 1000 yoon ci ay tiyaaba. Loolu di jëfandikoo dara ba mu xañ la ko du jël ko. Danga naa ku jóg da ngaa jóg ngir jaamu ji Yàlla. Da ngaa ko doon noos du aaja ngay génn Sénégal, ku bëggoon a noos rek du aaja ngay génn Sénégal, ndax Sénégal moom ay noosukaay bari na fi, waaye ni nga xam dañoo jóg ngir jaamu ji Yàlla. Kon ñi ngi bàyyi xel loolu. Lii ma wax nii man dund naa ko, man bay nekk Madina wax dëgg Yàlla lii ma daloon dama naan fii gars yi dañuy wax rek waaye lii ismi gisuma benn coono, ndekete yoo yëf yi moom tàmbaleegut. Kon loolu maa ngi koy dénk sama bokk yi, buñ dugg Madina rek neexaay bi topp ko bañ jàpp ne fekk ne ajji tàmbaleegut. Waaw, ajji tàmbaleegut, loolu xaalis bi lañ ko sakkanal boobaa. Naka noonu ñi wàññi dem ci restaurant yi ngir mën a dem ci jàkka ya, loolu moom lu am solo la. Beneen bi des mooy Màkka. Màkka moom wax dëgg Yàlla Madina ko dàq fuuf, ni ma ko waxee léegi, daa metti. Bu Yàlla dogalee nag nga am dal bu jege moom alhamdulilah, waaye boo amee dal bu sori, man 2015 ànduma woon ak sëñ bii nii, kenn la àndoon, waaye rëcc naa ko. Fa ma dalaloon dama digg Kaaba ga rek daanaka xaw naa mat 1 kilomètre wala 2 kilomètres, nga xam ne damaa obligé su ma xëyee sama kër bala maa ñëwaat ci dal bi gee ginnaaw gee, Yàlla xam na ko, noonu laa daan def, ndax boobu mënumaa bëgguma benn julli raw ma, te mënumaa dox, maanaam waxtu ne ma julli si ko mënuma ko. Waaw, moo tax suñu amee dal bu jege dana baax lool ngir ngeen ma su loolu it ñi noonu dana ci baax mooy waaw, xañ na ñi nga xam ne dañuy woor, waaye moom xam man 10 fan ya ma fa am yi nga xam ne moom mooy 10 aji yi man 10 fan yi ma ko doon woor, moo taxoon aaju moom lu may lekk, su ma xasee ba ñëw mën naa faa nekk ba dog ca biir jàkka yi soog a dem sama dal. Waaye su dee wóoroon nag moom da nga mën waxtu ne nga mën a julli si. Loolu it mbokk julli da ngeen xam ne am na solo lool. Maanaam boo taayalee da nga yem ci jàkka yi, dëgg la sax jàkka yi baax na, waaye masjid xaram nag moom 100 000 la gën a jullee ko feneen fu dul moom. Loolu mbokk julli da ngeen xam ne dëgg la mën ngaa dara jekk jege jàkk di fa jullee, waaye bu ku dem ba Màkk nag, man wax dëgg Yàlla du ma dem ba Màkk di jullee feneen fu dul Kaaba ga man dana métti, waaye da koy jar, ndax da ngaa jóg ngir jaamu Yàlla, jógoo ji ngir ni ma waxee léegi ci ginnaaw. Kon loolu moom bokk na ci bi ma doon bàyyi loo xel. Naka noonu Muna moo gën a métti, maanaam Muna foofa day àgg foo xam ne ñoom suñ sekk ñi yéen ak ñoom daanaka yéen a cee yem, li la ñu àgg foo xam ne yéen ak ñoom rek yéen a cee yem, rawatina wàllu xéewal ya. Muna moom ku fa dem ku ne rek jàmm man nga xéewal ya. Li ñu leen indi xam ngeen ñàng tànga, ñàng tàng gu weex tàll, ñu teg la ci ab benn pooju ginaar boo xam ne doo xam lu fi saf. Maa ngi jégalu sama mbokk bu xam naa seen loolu yaa ngi dàqe, waaye daal xaal na ngeen xam ne loola ngeen ta bàyyi kaa xel, ku ko gis nga xam ne loola am na fa. Dangay bañ na ngeen ne ba mu naan waaye sim bi ana lekk gi, wala nga naan suñ sekk ana yëf, fekk suñ sekk moom yaa ngi ñoom yéen a cay bokk yam, loola moom ñëpp a ca yam. Ba ca topp mooy sunu mbokki góor ñi, ndi sëñ bi doon wax léegi woddu ak a metti. Boo demee Mina na doo yem ci wodd kese, waaye ci suuf ngay tëdd nag. Xam ngeen njulli yi, ñama ngeen jégal ma njulli, xam ngeen njulli daanaka ay njulli ngay doon, ndax lan moom daal doy na waar. Loolu ñu ngi leen di xaar ngeen bàyyi ko xel bu baax. Maanaam ku munta nelaw sax, boo xamul na nelaw sax, say nelaw mën naa doy waar, ndax ku tàmmoon tëdd sa mat laa di wëlbati ko fu la neex, te nga xëy ñu tëral la ci sijaada nga boole ak woddu, wax dëgg Yàlla say nelaw mën naa bañ a neex. Kon loolu yi ngeen xam ne mi yéen góor ñi mi leen di xaar. Bokk na ci la am ca Mina rangi wana. Xam nga fii say sa salle de bain nga yor, saa bu la neexee dugg, bu la neexee génn. Mun naa nag da ngay soxla sa bopp dem taxaw naan maa rang, boo yow maa topp ci yow. Loolu da nga xam ne am na fa, damay bañ rek
Ngeen dem ba àgg naan waa lii lan la, fekk na loola am na fa. Loolu jàpp naa ne leeral nañ ko wàññi ma dara. Loolu ma mun a amum dafa metti. Naka noonu it Arafa, ni ko sëñ bi doon waxee léegi, am na solo lool. Fii nii boo jógee Arafa, boo jullee, maanaam bu ñu jullee bi jant bi sooyee, bi jant bi sooyee bañ war a dem Musdalifa, foofu dangay gis ne sama mbokk yi ma àndoon dangay gis koo xam ne li ñu ci yanu xeeti fruits yi gars yi dañ ko fay joxe, xeet yu bëri yow bu ko day gis koo xam li mu ciy yanu, waaye balaa ak Musdalifa yëpp lay wàcc ci yoon bi ndax dootu ko tal. Loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax, maanaam lu yëf yi bari bari jëlal lu yem. Waaw, boo jamee positif ba jël ci lu bari, bala ngaa ak Musdalifa lépp ngay wàcc ci yoon bi ndax dootoo ko tal. Ba ñu topp mooy Musdalifa. Musdalifa it bokk ci lii lu am solo ngi nii. Musdalifa doo gis laal, doo gis dara. Gis nga boo gaawul sax am lu mel ne sax basan goo jënd ci yoon wala ci suuf ngay tëdd. Foofu ñëpp fa yem. Sëñ Sekk mii boobaa moo ñeen ñeneen bokk tëdd suuf. Foofa moom kenn bopp sa bopp la. Loolu it jàpp naa ne leeral ko bokk yi moo gën ñu ba dem ba ay ñu naan waa lii lim noonu, fekk ne nii la demee. Musdalifa daa métti lool, ci suuf ngay tëdd. Ke ca gën a jàmbaar daal mooy ko am basangam, kooku moom boobaa am na lu nooy. War na it foofu sax la war a gën a tumuranke moom Musdalifa moom. Wallaay Yàlla xam na ko, tumuranke lool. Loolu bokk yi ngeen bàyyi ko xel. Xañ na ngir bëgg tënk loolu rek laa ne woon su ma ci jëlee kàddu gi ma bàyyi leen ko xel bokk yi, xam ne aj ak jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nag, wax dëgg Yàlla du yomb, waaye ñi ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla na leen Yàlla suñu borom nangul leen, ngeen dem ci jàmm, dellu ci jàmm ci barke Cheikh Ahmadul Khadim. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñi ngi am mbégte di nuyu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi, di nuyu njabootuk Cheikh Mouhamadul Mountakha gi nga xam ne ñoom lañu fekk, Sëriñ Xaadim, Sëriñ Muxtaar, di leen ñaan ñu jottali ñu suñu nuyoo ak suñu siyaara ci Cheikh Mouhamadul Mountakha. Di nuyu it suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi, Sëriñ Alxaaji Cheikh Bousso, Sëriñ Alxaaji Fallou Bousso ak Sëriñ Abdourahmane Niang ak Sëriñ Alxaaji Fallou Bousso bi ci des. Di nuyu it sunu njaati gi li ñu dalal tey jii di Sëriñ Moulay Seck ak ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi yépp. Di nuyu itam kilifa yi mu àndal liggéey bi, Sëriñ Moustapha mii nga xam ne xam naa dana manqué ca barab ba lool, ndax ku fa baaxoon lool la te mënoon a toppatoo bokk yi fa daan ñëw, nekk fa nekkin wu rafet, daan leen taxawu taxaw bu rafet, te man bokk naa ci ñooñee mu daan taxawu taxaw bu rafet boobee ak ñeneen ñu bari sax ci jataay bi. Di nuyu itam Sëriñ Moxtaar mi nga xam ne mooy ndawul sëriñ bi ci liggéey bi, te boobu it xëy na xamuñu ko foofa, waaye xam nañ ko fii, di rafetlu lool ay taxawaayam ci liggéeyu sëriñ bi ak ni mu ko yittewoo. Di nuyu kilifa yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di wax ne daanaka ñun mënoon nañ cee bañ a am kàddu, ndax kàddu gi nga xam ne sunu ñaari mag yi wax, wax nañ ko léegi rek, dañuy dugaale ci seen biir te dañuy yóbbaale, muy kàddu Sëriñ Alxaaji Fàllu Bousso bi ak kàddu Sëriñ Cheikh Bousso. Daanaka genn kàddu rek la woon, kon jërutoon ñu di ko ñaareel. Fi may dellusiwaat tuuti rek nag mooy am na kàddu yépp ñoo am solo. Ni Sëriñ Moustapha jàngalee aj gi, mat naa bàyyi xel lool te déglu ko te bàyyi ko xel, wala jàpp ko xel ni ko genn kilifa gu tedd di waxe. Waaye fàttali Sëriñ Moxtaar def itam lu mat a bàyyi xel la, ndax bokk na ca jafe-jafe yi nga xam ne ñu bari dañ ko fay dund, yii mu doon wax rek moo koy indi. Loolu nag yi mu doon bàyyi la xel mi ngi gën a leere ci mbokk moo xam ne xam naa ne yi mu wax wax ko rek ci làmbatu, mën naa xam naa ñàkkul yu ko ci dal, muy Cheikh Abdoul Khadir Mbacké mii. Xam naa ne xam-xam bi moom ni mu leere du luñ dégg rek nag, te moom sax ci biir waxam Yàlla natt na ko ba mu ne ko ba mu far waxal boppam ne da koo dal. Mag nag bu la dee wax loo xam ne da koo dal, yow mi mu koy wax war nga koo déglu te fexe ba mu bañ laa dal. Yooyu mu wax nag ci Madinatul Munawwara lu mat a bàyyi xel la.
Boo fay door a agsi moom, da ngay jàpp ne aj gi moom luñ la ci doon wax ci ay métit dañ lay nax, am neexaay rek a fi nekk. Ma nga tàmbalee ci jege gi ngay jege jumaa ja, dem gi yomb gi muy yomb ci yow, waaye xéewal yi bari gi muy bari ci sa wet, ak noflaay bi ngay noppal, nga xam ne dem jumaa ja, jàng li ngay jàng, ñëw mos li ngay mos, tëdd noppalu. Beneen coono boo am yaa ko yóbbu sa bopp mooy dem ca marché ba di wër ay bagages. Foofu boo fa demee da ngay jàpp ne kon aj gi lu neex la, waaye waxtu woo fa jógee nag ba dugg Makka, jafe-jafe day tàmbalee am. Li may bàyyiloo waat xel it mooy wax na léegi ne Madina ak Makka wuute na lool, wuute na lool ba ci nit ñi ak comportement yi. Danaa ci joxe benn misaal. Madina boo génnee jëm ci jumaa ji, sa tànk bu ne tegg ci tali bi, oto bi la féete ndeyjoor 10 mètre wala 15 mètre day taxaw, oto bi la féete càmmooñ 10 mètre wala 15 mètre day taxaw, nga dox ndànk jéggi tali bi dem sa yoon. Madina Makkatal Mukarrama nag moom waaje waa booy jéggi tali bi, waaje nga seen mu yorub kaar, bu la séenee day gën a joggi ci accélérateur bi. Moom jàpp na ne bu nelawee ci corne gi rek jeex na, bëqët ngay def daw mbaa mu fekk la fa. Ñaari wuute yooyu rek ci nga xamee ne nit ñi wuute nañu lool, ña nekk Madina ak ña nekk Makka wuute gi ëpp na. Day mel ne rek Tuubaa ju njëkk ja ba fi gan ñi bëreegut nii ak Ndakaaru noonu la mel. La ca des it mooy ñun waa Tuubaa dañoo féex, dañoo féex lool, te suñ féex gi fu ñu dem yóbbaale ko fa. Waaye foofa nag du Sénégal, waxuma laa di Touba. Sëñ bi wax na ko léegi, sëñ Abdul Xaadir wala imam bi, ne boo ñëwee Touba fu la neex ngay dal, bu la neexee dali Daaru Xuddoos, bu la neexee dali feneen, boo demoon gàmm gawoon, bu la neexee dali gën a kër, bu la neexee sax nga dem ba ci kër goo xamul nga dal fa. Fee nag amul dugg kër kenn, amul dugg kër kenn. Loo man di soxla fa ko ñëpp di defe ji rek nga koy defe ji. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Jël yi ci ñam yi, bu dee fu demee ne Musdalifa googu mu waxoon, bu fekkee Munaa gi mu waxoon, nga xam ne xëy na boo jógee Madina te yu neex ya nga fa tàmm, ñëw Makka, diggante bi ngay demee fee lu mu pon pon moo tane, ndax mën naa am nga nekk ci hôtel bi, mën naa am ñi nga agence bi nga àndal di togg wala yu mel noonu, ngay lekk loo xam sax. Boo demee fële moom ab àll la, ndànd fay-fay guñ def ay baas, ay wanag képp lañ fa tabax. Wanag yi dañ koy rang, dañ naan boo génnee may ma, boo duggee ci biir doonum tixit benn naaray taxaw ci ginnaaw di la fëgg, yàkkamti la nga génn. Yooyu yëpp nag nañ ko bàyyi xel ci kilif koo xam ne dangaa tàmmoon, maanaam nit sax daawul gis fay duggee ci wanag, ndax sa néeg nga am, da ngay dugg ci biir tëj ko, dugg ci sa salle de bain. Nga dem ba egg foo xam ne da ngay rang fukki nit jiitu la, nga yàkkamti lool egg naka nga dugg bunt, ñoddi bunt bi rek, ñu taxaw ci ginnaaw di la fëgg di wax lakk lakk yoo xam ne sax xamoo ko nan la yàgg nga fi. Gaawal, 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 gaawal. Ci waajtaay donc soo bu ci bëggee boole nag xëppoo ndox wala leneen, moom daanaka bala ngaa génn soññ yi day mel ne lu ma xamul. Foofa nag am na kilifa gu baax gu ne ma addiyee wanag am na fa solo lool. Addiyee yëpp baax nañ fa, waaye addiyee rangu wanag nee na baax na fa lool. Kilifa gu ma nga ko waxoon, nee na dafa dajeeg menn mbokk mu bokk mu ñu sunu rakk ju baax yoo xam ne ca la ko fonke ba léegi. Ba mu dikkee dana ah man de waaye kër Sëñ diw ndeket seen taalibe gi muy wax gi ñuy wax ci ñoom maa ngi koy door a gëm. Man daal dama nekk mun naa di rang wanag ba egsi ci bunt bi, fekk fa diw, sëñ diw moom sëñ diw mu ngi gees yam ci man ne ma ah sëñ bi kon ma jox la addiya rang, daal di wàññi ko te ginnaaw addiya jooje doon na addiya ju rëy jum naw ba léegi. Kon nag nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nag bu mu tax kenn ku nekk dem, ku dem di yaakaar ne dañ laa war a jox addiya. Naar yi ñoom xamuñ joxe addiya de, te mën ngaa rang fan ya nga fay def yëpp doo fa dajeeg ku la taalibe bu la mën a jox addiya, mbaa ka nga fay fekk mu nekk ci bunt ba dana yàkkamti yàkkamti koo xam ne du mën a muñ ba di la jox addiya. Kon loolu it jarul bàyyi xel. Waaw, nañu kenn ku nekk na def na tàmmal boppam, waaw, tarbiya boppam ba nga xam ne xeet yooyu yëpp dana ko mën a muñ. Te ñu xam ni dañoo jóg ngir jaamu ji Yàlla, jóg ngir set ci ay bakkaar, Buñ demee nañ fexe ba la ñuy wuti ñu am ko. Te moytu nag ay fiir yu ndaw yoo xam ne day faral di am. Dégg nañ suñu Cheikh Bousso léegi mu wax xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku aj ba noppi te duggul ci yenn mbóorent, duggul ci yenn caaxaan, su noppee day mel ne bis ba mu gënee woon àdduna. Noonu nag dañoo tàmm fuñ toog nekk ci derub nit. Loolu nag lu mat a moytu la. Jóge fii sonn ci waajtaay bay bëgg a dee, paas lu seer, dem daj coono yu metti, ñàkk ko ci genn kàddu goo wax, dara àdduna jaru ko. Kon nañu mesuré waat waxtaan yi, wàññi ko bu baax, wattee ko jàng alxuraan ak jàng xaside yi ak lu mel ne zikar, istixfaar ak yu mel noonu, dana ci am solo lool. Te moytu nag waxtaan yi, surtout nag suñu mbokki jigéen ñi, jataay yi, waxtaan yi, ñi ñu àndal aj si, reetaan yi, diw sangam la ko dal, ñu di ko xool ak nettalente ci seen biir, yooya mën naa wàññi seen tiyaaba, mën naa egg sax ci yàq seenu aj. Te coono yi toll noonu nga jànkonteeg moom ba noppi dem delsi rek, mu doon aw voyage wu ñu dem delsi, loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon daal kaddu yi dañ koy tënk rek ci ne ñu bàyyi xel ci kaddu yi lool, rawatina nag kaddu yi Sëriñ Xaadim mi nga xam ne moom nee na da koo dund bu baax a baax a baax. Di sant it waa agence de voyage Xaadimu Rasuul ci xalaat bu rafet bi ñu am ci waxtu wu ne at yi yëpp bu ñuy dem dañuy ñëw tàggatoog Cheikhul Xadim fii ci jumaa ji ngir bàyyi ko ci moom dem ci sangam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, min al xadimi ila al maxdumi, jóge min Tuuba ila Tayba. Loolu nag yaakaar naa kum dalul sam xel dara dootu dal sam xel. Lu am solo la, lu rafet la, lu neex ci xol la. Ah, ñun de amuñu ko woon, waaye buñ sañoon am ko. Am nañ ko nag, ndax ñun bi ñuy dem fii la ñu xëyee la bopp dem tàggu ci Serigne Touba dem, waaye nag ni ñu àndandoog ñi ñu war a àndal ñëpp ñu jógee doo ci Serigne Touba tàggatoog moom wàcc ci Madinatul Munawwara ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yaakaar naa loolu lu ko dàq amul fenn. Kon Serigne Moulay, ñu ngi lay sant bu baax ci xalaat bi, di ko rafet lu baax, di la waxal ne di la wax ne it ñu ngi leen di séentu nañ leen daan séentoo, fas yéene ko ànd ak yéen, di ñaan it su ngeen àggee ngeen nuyu ñu ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallama te jot li ko nuyu soppeem bu tedd bii di Xaadimu Rasul. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziyaara bu baax Cheikh Mouhamadul Fadil moom Sëñ Abdul Akram. Xëy na ci tàmbali bi njuumteel wax rek moo demee noonu, waaye gis nañ ko, ñu koy ziyaara bu baax moom ak Cheikh Abdourahman Mbacké, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiq, ñu dem ci jàmm, ànd ak jàmm, fekk fa jàmm, nekk fa ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm, fekk nu ci jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo te di leen ziar te jiital ci nuyoo bi suñ kilifa yi, ñi ngi ñaanal ñépp te ñaanal suñ allaaji yi ak suñ ajaratu yi ñu dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm ak ci barke Xaadim Rasul. Bu nuyoo bi jàllee, li nga xamante ni moom ñun lañ ciy sànni tuuti ci mooy suñuy kàddu yi ñu war a sànni tuuti, liñ leen bëgg a leeral mooy bi ci jiitu, ndax xam naa ne il faut ma jiital ci boobu li nga xamante ni mooy uniforme yi ñu leen joxoon, muy mbubb yu bleu yi. Dañoo bëgg képp koo xamante ni kuy ñëw ci bisu départ ba na ko sol, ndax loolu mooy seen mandarga, mooy wane ne yéen bindu ngeen ci regroupement Xaadim Rasul ci ngeen di dem. Donc bu ko solul duñ xam ne yow ci Xaadim Rasul ngay dem. Loolu mooy bi ci jiitu. Suma sama mbokki jigéen ñi, ajaratu yi tamit, yaakaar naa ni kenn ku ci nekk dama lay fàttali rek, ñëpp ñëw nañ seeni armal. Bu dee alaaji yi moom, suñu kilifa yi leeral nañ li nga xamante ni moom lañ war a armale, ndax it mën nañ koo fàtte tamit, fàttali la rek. Ñi ngi dellu tamit di leen wax ne comme nañ leen ko waxee woon ca début ba, regroupement Xaadim Rasul voyage ci jumaay Xaadim Rasul ji lay jëlee ay ujaajam yóbbu leen ca aéroport Diass, ñu jógee aéroport Diass wàcc ca Madinatul Munawara. Noonu lañ ko baaxoo di defee, tey ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla jàppale ba ñëpp dem si jàmm, tey dellusiwaat ci jàmm, macha Allah. Ñi ngi delluwaat tamit di leen fàttali ne lii nga xamante ni Mooy vaccin, ndax lu ci nee na def fàttali la, ndax dañ leen koo waxoon te aj gi ren dafa tënku. Tënku gi mooy lépp dafa yeex, te it du ci ñun kese, loolu dafa ajuwu ca kaw, ndaxte ñun regroupement lañ, lépp lu ñuy def lu nekk day jóge ca kaw soog a wàcc ci ñun. Li nga xamante ni mooy vaccin yi, kenn ku ci nekk ba mu demee di def sa médical, def naa dem nga ci pharmacien bi ba mu ne la bindal naa la benn vaccin wala commandé nga vaccin bi, boobu sax regroupement bi moo ko war a jënd. Waaye nag ci gàttal, ren dafa mel ni vaccin grippe boobu du am, ndaxte même commission bi kenn ñàkku ko fa, kenn jëndu ko fa. Ñi ngi toog di dégloo nag ba dernière minute, su fekkee ni am na it, su boobaa tamit dinañ leen ko defal. Ba ca topp mooy méningite bi. Méningite bi moom képp kuy ko jaaj danga koy def bala ngay dugg Màkka. Bu fekkuloon temps bi tënkuñu, dañ leen di yóbbu comme niñ ko daan defee, yóbbu leen ci ay car ngeen def ko lu matul une heure de temps, ñëpp ñibbisiwaat incha Allah, ndax Dakar Touba léegi soreetul. Waaye nag ci gàttal temps bi moo ñu tënk. Xam naa ne ñi dëkk Dakar moom ñëpp defal nañ leen ko, ndax suñu naataangoo yi nekk Dakar moom ñu lim leen ñoom tamit, ndax dañoo waroon a teew fii, mais liggéey ba fa nekk, ndax liggéey bi dafa des, dafa am lu ci des, ñoom ña nga ca moo leen tënk ba tax ñëwuñu, muy imam Mohsin Diop, El Hadji Malick Ndiaye ak Abdou Khadir Seck. Ñooy ñi nga xamante ne tamit ñooy ànd ak yéen ci dëkk bu tedd ba. Ñu leen di ziar bu baax, macha Allah. Méningite bi moom képp koo xamante ni mën nañ ko fii ak temps bi, ndax départ bi le 27 la, dinaa ci ñëw wax leen heure beeg lépp. Bu soobee Yàlla incha Allah dinañ leen yóbbu ngeen def ko. Bu temps bi tënkee tamit aéroport, waa service d'hygiène ña nga fa, ñoom ñoo leen koy defal foofu. Te ñun ñii dinañ leen gunge ba ngeen àgg, ba ñëpp def ko, ba ñëpp matale li nga xamante ni mooy seen document de voyage bu soobee Yàlla. Li nga xamante ni tamit mooy seen départ bi, comme niñ leen ko waxee woon ca njëlbeen ga, ñu ngi fi war a jóge le 27, mooy altine bi ñu jëm bu dellu see incha Allah. Altine bi ñu jëm bu dellu see, bu ngeen xoolee sa carte invitation bi, def naa kenn ku ci nekk dinañ la jox sa bos. Tënk nañ ko ci ñëpp a ngi war a teew fii ci jumaay Xaadim Rasul ji 8 heures ci suba incha Allah. Ñëpp nañ teew, ndax it aj Màkka dafa aajowu préparation, dafa aajowu heure bu bari. Du caagi ne da ngay jékki-jékki rek ne mi 16 heures lañ ma wax, naa toog ba 15 heures ma dem, déedéet. Su boobaa avion bi ku mu fi bàyyi da ngay ñàkk, te boobaa regroupement Xaadim Rasul du seen responsable. Heure lañ leen convoqué. Xam naa sax yéen ñi respecté ngeen heure, ndaxte la preuve mooy heure bu ñu leen convoqué yéen a ñu fiy jiitu. Ñun nag li ñu dëkk ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax, liggéey bi la ak di préparé, loolu moo tax heure bu ne ngeen ñu fiy jiitu, waaye ñu ngi koy jégalu bu baax. Su boobaa 8 heures ci suba na leen fekk ci jumaa ji incha Allah, ndax it ni ko sëñ Abdou Lahad Bousso waxee te ñu baaxoo koo def, te it ku tedd gi di yabal ndaw nga xamante ni yéen ñëpp kenn ku ci nekk day teg yóbbal ci sa loxo, te yóbbal boobu kenn ku ci nekk tamit war a xam ne lii ku tedd ki teg ci samay loxo lu ma war a sàmm la, fonk ko ba keroog may dem ba may ñëw. Ñi ngi ñaan Yàlla ñëpp dañ teel a teew incha Allah 8 heures ci suba. Lépp loo xamante ni luy seen billet d'avion, luy seen badge ak saag yi, ndax loolu waroon nañ leen koo livrer fii, mais comme li ma wax rek, bu ñëpp jugandoo rek di ci am loo xamante ni buñ ko yàkkamtee day sooxe. Moo tax dañoo bëgg lépp ñu def ko suñ tekk suñ tey, comme dese nañ une semaine au moins. Su ko defee saag yi, pochette yi, badge yi, li leen di xàmmee ko, li xam ne li tax ngeen xam ne ci regroupement Xaadim Rasul ngeen dem, lépp dina yemb incha Allah bu bisu départ. Ndax tey jii lañ ñu ko bëggoon a jox moo billet yi, waaye comme ni ma ko waxee rek dafa yembagul, loolu moo tax. Waaye ne seen xel dal yéen ñëpp, départ bi altine bi ñu jëm bu dellu see la, maanaam muy le 27, 8 heures ci suba teel na leen fekk ci jumaa ji, ñu mën faa départ maximum 10 heures, 11 heures, 4 heures la vol bi di départ incha Allah, maanaam 16 heures 50 ngeen agsi ca dëkk bu tedd ba incha Allah rabbi. Kon nag noonu lay demee, maanaam 16 heures 50 la fiy départ, 3 heures du matin la fi lay àgg ca dëkk bu tedd ba incha Allah. Tey foofu tamit maa ngi leen fiy dénk lu tuuti. Xam ngeen ne jóge seen kër 8 heures ci suba ba 3 heures du matin ci ëllëg sa metti na lool, ndax ñun ñi dund nañ ko. Waaye nag foofu lenn rek lañ leen fay ñaan: bu ngeen agsee ca dëkk bu tedd ba, kenn ku ci nekk dafa war a dugg ci, bala ngeen di dugg ci chambre sax, aéroport ngeen di njëkk a taxaw. Aéroport bu ngeen fa wàccee, kenn ku ci nekk war naa jël say bagage. Su boobaa benn mooy ku solul uniforme yi duñ xàmmee ne ci suñu regroupement nga bokk, te su boobaa mën ngaa réer dugg ci beneen agence. Su boobaa duñ ci mën dara, dañ lay wëri rek après. Ñaareel ba, su ngeen accès ci aéroport bi, kenn ku ci nekk dinañ leen utal ruban boo xamante ni kuy regroupement Xaadim Rasul dina ko takk ci sa valise. Su boobaa di ngeen xamante ni lii sama valise la, ndaxte du yéen kese yéene dugg ci avion bi. Avion bi nangami place lay def, te regroupement yu baree bare bari ñoo fi nekk, te seen uniforme bi mën naa niroog beneen agence de voyage, ndax moomuñu ko ñun kese. Su boobaa nag kenn ku ci nekk boo gisee sa valise Ñu du takkal la ci ruban, dinañ xool ruban boo xamante ni bu leen xàmmee ko yéen ñëpp, xëccal sa valise te génn dem taxaw ne boo ko gisalee sa morom it xëccal ko tegal ko ne, ndax Màkka moom bu ngeen xasee ba dem yéen ñëpp yéen a bokk lépp, bokk ndey bokk baay. Ku mën a la sa morom loolu, ku mën a dimbale sa morom it nga dimbale ko te Yàlla dafa loolu day yokk ca jaamu Yàlla ga dara incha allahu rabbi. Bu ngeen accès ma aéroport ba nga xam ne war ngeen a jël seeni valise, foofu rek coono ba ngeen fay daj, ba ngeen fay jànkonteel, gaa ne gaaw a énervé moom nañ ko bàyyi fii Sénégal, tey jéggalu baax ci kàddu googu, ndaxte dafa doon loo xamante ni moom ku gaaw a mer di nga fa mer, ku gaaw a énervé di nga fa énervé, ndaxte sama bagage gisuma ko rek problème la. Su boobaa bu leen def benn problème, ña ngeen àndal muy seeni guide, ñoom danañ dellusiwaat ci aéroport bi lijjantil leen seeni bagage, indil leen ko ca seen biir chambre. Su boobaa tamit dinañ leen dugal ci ay car yóbbu leen ci seeni hôtel. Problème bi nag mooy hôtel bi, foofu laa bëgg a insister, ndaxte di ngeen sonn coono boo xamante ni hôtel bi moom ku agsi dugalaguñ la, joxaguñ la sa carte pour nga dugg ci sa chambre, da ngay jàpp ne dañ laa négligé, te alors que du loolu. Loo ci gis lu nekk programme la. Kenn ku ci nekk sa néeg dañ lay jox numéro, numéro boobu yow rek yaa koy moom. Bala ngeen di dem, ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo leen di convoyé, kenn ku ci nekk xam nañ kam war a bokkal néeg, ndax ñun ñëpp maa fi nekk nii jàpp ñun yéen ñëpp ay famille ngeen, ñun it ay famille lañ ci yéen, waaye kenn ku ci nekk danañ xam kañ ko wala booleel néeg, te kuñ la booleel néeg ne jàppal ne kooku moom nga war a bokkal néeg. Lu caagi ne bëgguma bokkal kii, déedéet, du noonu, ndax foofu moom bu ngeen fa demee bëgguma lii bëgguma laa du fa am. Li fa am mooy jaamu Yàlla bu mat sëkk incha allah. Léegi ba tax na bu ngeen accès ci hôtel bi, kenn ku ci nekk na taxaw, ndaxte du yéen agence de voyage Xaadimu Rasuul kese yéenay wàccandoo ca hôtel ba, mën naa doon ñett ba ñeenti agence yu wàccandoo, ñëpp kër kër la ñuy def. Su boobaa fi mu nekk nii boo gaawee énervé rek da nga naan sama néeg anamu fuñ ma dugal, te bu boobaa bu ngeen ko defee ña ngeen àndal ñuy seeni guide dañuy daal di ñoom it jaxasoo, te ñoom da ngeen leen di jàppale ci liggéey bi, nga xamante ni ñoom dinañ leen mën a teg ci yoon, dugal leen seeni biir chambre ngeen tëdd noppalu, ndaxte voyage bi gudd na gudd goo xam ne bu ngeen accès rek am na ci ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla allah ji moom xam naa bu ñuy àgg moom di dem ca barab bu tedd ba incha allah. Waaye ajaratu yi moo tax ñuy wax sax, ndax fu ñu jaar moom dinañ ne naa noppalu tuuti damaa sonn. Ah, loolu moom xam naa am na ci moom. Waaye incha allahu rabbi ñu ngi ñaan daal li nga xamante ni moom lañ dëgmal muy aj Màkka 2022, yéen allaaji ak ajaratu ak booleem ku bindee ci beneen agence, Yàlla teg leen ci yoon ak jàmm, ngeen dem si jàmm, del si waat ci jàmm, te fekkaat njaboot gépp ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waltuf bina wa qawwina wa kullana wa hab lana husna alxitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallim waqad bi xaajata kulli muslimin wa kabram tuwa.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.